Alhamdulilah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulilah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu Seneweb rajo, di déglu seen émission bi nu tuddee daayira bi. Daayira bi ñu koy amal guddik alxames ju nekk bu jotee fii ci Seneweb rajo. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ci ànd ak yéen. Di nuyu, di ziyaara képp kuy déglu ak foo mën ci nekk. Ñi déglu nekk ci réew mi, ñi déglu nekk bitim réew, ak fu waay di dégloo fu mu, ñoo ngi laa nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay ñaanal jàmm, xéewal, mucc ak muccule ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla boole ñu ko defal. Mbokk yi déglu nekk ci kër yi te tawat, yal na Yàlla saafara leen. Mbokk yi nga xam ne ñooy déglu nekk ci hôpital yi wala sax dégluwuñu te tawat, yal na Yàlla saafara leen. Mbokk yi doxaaleeg seen jàngoro ñoom it te tawat, yal na Yàlla saafara leen. Mbokk yi nekk ci xat-xat ak xat-xat nu mu manti tëddee, yal na leen ci Yàlla génne. Mbokk yi tukki, Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm fekki jàmm, dellu si ci jàmm fekk nu ci jàmm. Di yëkkati nuyoog ziar di ko teg ci loxol président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mame Fatou Diop, ngir ñu tegal nu ko ci képp koo xam ne mi ngi déglu rajo bi foo manti nekk, rawatina nga bokk ci Nabi Solidarité. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu fay képp koo xam ni mi ngi bàyyi xel jataay bi ak di jàpp ci liggéey bi. Sunu yaay Adja Ndey Si, yaayu daara da baax, nekk fële ca Padoua, di bàyyi xel jataay bi, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal sunu maam ja ca kër ga, tabaarakallaahu.
Yàlla dolli ko wér, defal ko ñi tawan ñëpp. Di ziyaara mbokk yi bàyyi xel émission bi gannaaw bu weesoo, ñu koy topp ci YouTube bi ak ci oustaz.net bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Daayira bi weesu, citoyenneté ci lañ nekkoon di ci waxtaan, bëgg sa réew ci lañ doon wax. Indi nañ ci ay tegtal yu yaatu, wax nañ ci tamit ci ay point yu yaatu, muy conférence bu nu amaloon fële ca Jurbel ci fanu koor gi, fa tabaarakallaahu, muy lu mat di bàyyi xel. Bëgg sa réew, kenn ku nekk fa nga nekk, rawatina fa nga juddoo, fa la la Yàlla boole, fonk ko, bëgg ko. Ndax fonk sa réew mooy fonk sa bopp, bëgg sa réew mooy bëgg sa bopp. Réew mu développé du réew ma moo développé boppam ci turu réew, waaye ña dëkke réew maa tax réew ma développé. Ci lu mel noonu lañ doon waxtaan. Alhamdulillah, yàlla yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Tey mbokk yi, émission bi weesoog ba ca ginnaaw yëpp ñu ngi leen koy fàttali, muy lu jëm ci mbirum Nabi Solidarité. Tey moom la ñuy jagleel émission bi ngir fàttali ñi nga xam ne ñoo xam liggéey bi ni mu tëddee yi weesu ak fu ñu toll ak li ñuy sumb si. Waaye tamit am na koo xam ne day door di déglu, xamagul Nabi Solidarité. Dégg nañu koy wax, waaye xamagul Nabi Solidarité ak lu ko tax a jug ak mooy lan. Kooku incha allah bu dégloo tey dana xam lan mooy Nabi Solidarité, ci li ko sos, fuñ ci toll, li ñuy sumb incha allah le 1er septembre, di date boo xam ne ñu ngi koy bàyyiloo ñëpp xel. Li ciy des matatul 2 semaine, le 1er septembre. Nañ ci bàyyi xel, ndax action bi ñuy bëgg a def ci lañ koy def ci Nabi Solidarité, ci mbokk mu butigam lakk ba lépp lu mu amoon des ca, di mag ak rakk, ñu nekk fii ci Dakar ci golfu bi ñuy waajal koor gi paase, ci la seen boutique lakk ba dara desatu ca. Mbooloo mi nag am yéene seet benn somme bu ñu leen jàppalee. Incha allah loolu dana leer ci bopp yi bu ñu toppee waxtaan wi. Di ñaan sunu borom mi nga xam ne lépp lu antu moo ko antul, mu defal ñu sutura nam ñu ko daan defalee, ba li nga xam ne moom la ñu sumb mu mottali ñu ko moom sunu borom ci mbaaxam, incha allahu taala. Su ko defee ñu déglu lii tuuti te ñëw ci Nabi Solidarité ak lu ko tax a jug, incha allah. Nabi lañ wax, nabi ku ko tudd tudd yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen émission bi daayira bi lañ ko tuddee, muy daayira yenent bi.
Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu tuddee daayira bi. Ku nekk Sénégal xam nga daayira dinay am ñaareel ci bis yu ne, waaye gën naa siiwee ci guddi àjjuma. Gannaaw émission bi guddi àjjuma lañ koy amal, moo tax ñu tuddee ko daayira bi. Daayira ci façon biñ koy defee, ñëw wëy bu ñu noppee waxtaan. Turu émission bi 2008 jàpp 2009 ci lañ dooroon. Émission bi dox na ñaar ba ñettaat ñuy wéyal. Daayira bi doon dox ànd ak daara ji, sunu mag Cheikh Mouhamadul Fatah doon ko doxal. Mu daan am àjjuma ju nekk ci guddi bu 0 heure jotee, maanaam guddik samedi. Mbooloo mi nga xam ne auditeur ak auditrices yi déglu daayira bi ak daara ji, ñu yëkkati sopp nabi. Sopp nabi ñu koy doxal, mu dem ba ci biir ñu dugal xalaatu cotiser weer wu nekk. Ñu nekk Amérique ñoo ci gënoon a fës $10. Ana Thiam ak ki nga xam ne mooy soxna Ayda Thiam, ñoom soxna Salimata Fall ak yeneeni mbokk, ñëpp bokkoon ci liggéey bi wala bokk ci liggéey bi doon ko doxal. Ñu amoon yéene ci ne gannaaw dañoo wax sopp na bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu Yàlla wërsëgaloon ñu fekk yenent bi de, dañuy dem ba ca moom, li ñu dajale ñu jox ko ko. Yenent bi nag gannaaw bi mu fi bàyyeekoo sallallahu alayhi wa sallam, daf ñu bàyyal alquranul karim. Ñu ne kon li ñuy dajale nañ ko def ci daara yi, beneen bi mooy jumaa yeeg jàkka yi. Sopp na bi foofu lañ tënkoon seen liggéey. Doxal nañ loolu ba dajale lu jege wala lu mat 1 million. Lu mat 1 million dajale woon nañ ko ci jamono yooyu. Nabi solidarité wala sopp na bi lu mat 1 million. Bi ñu ko dajalee parce que dox nañu lu yàgg defuñ ci benn action. Lu dul ne am na gannaaw bi Ana Thiam moo nekkoon secrétaire bi, nekk foofa ca Amérique. Tolloon na ci 1 million 5 mille yu teg 230 ci ñu dajale woon yépp. Bi mu demee ba jëmmi jamono ci lay yónnee xaalis bi fii Sénégal, mu nekk ci loxo Jibi Baayo ak sama turam ak sama tur ci compte. Soppi na bi boobu bi xaalis bi ñëwee, benn tonu ciment lañ ci jot a génnee, am jàkka juñ doon tabax ca Pikine, ñu def ko ci. Laata xaalis boobu di ñëw, am na ci loo xam ni lu ko jiitu la, lu toll ci 100,000 yu ñu yónnee woon ci jumaa joo xam ne doon taxawal fële ca Pikine, sopp na bi dugal ko ca. Ñaar yooyu muy tonu ciment boobu ak loolu nga xam ne mooy 500 000 yooyu ak li ci dolleeku daara ju nekk fële ca Saalum, te loolu boobu nabi solidarité bi doon door na, muy Mbay Yaama Caam, ñu jàppale leen ci. Ci loolu la doxee ba jëmmi jamono ci jotaay émission bi di émission daayira bi, ñuy def ay reportage. Léeg-léeg balaa ñoo door bu 21 heures ci Sénégal jotee, da ngeen gis ñu leen di tegal ay reportage. Dañ ci daan def lu bari, dem ci mbedd mi, ci yenn locaux yi, daje fa ak nit ñi, waxtaan ak ñoom. Ba Yàlla dogal jamono ñu am hôpital bu nekk fii ci Dakar, ñu dem fa. Biñ demee def fa reportage yu bari feeñ fa. Ci biir yooyu nga xam ne moo fa feeñ, bokk ci koo xam ne dañoo dagg tànk bi, ne dagg bi baaxul, ñu war koo daggaat. Ci diggante boobu la ñu dajee noog moom ci hôpital bi, waxtaan ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom, Mu xamal ñu ne lim yoroon def na ko ci tànk bi ci càggante ña koy faj ci téye ko fa, dañoo grève ba tànk ba infecté, moo waral ñu dagg tànk ba. Ba noppi ne fañ ko dagg baaxul, maanaam professeur ba wala ku mag ka santaane woon dagg bi, ñam ko sant mu ñëw xool ne dagg bi fiñ ko dagg baaxul, dañ ko war a daggaat. Ci diggante boobu lañ wax ak moom. Bi ñu waxee ak moom, ñu jógee ci hôpital ba, teguñ ca lu mat semaine, maanaam samedi lañ dagg tànk bi, talaata comme exemple mu faatu. Ñu jot information boobu noonu la. Bi loolu amee, ñu jël reportage bi teg ko ci rajo bi. Bi ñu tegee waa ji mu wax li nga xam ne moom moo ko gaar te gaaree ko ci hôpital boobu, ñu wan leen ne kii ngeen di dégg nii muy wax, Yàlla def na ci moom li gën, maanaam dafa mujj ñàkk bakkanam, dafa mujj ñàkk bakkanam. Bi loolu amee, ñi yàgg déglu émission bi, loolu ay 2012 jàpp 2013 la, réaction yi bari lool, mbokk yi ku nekk woote fu ne nag, fu ne mbokk yi woote fa. Ñu doon waxtaan ci càggante gi nekk ci hôpital yi. Ba ñu wan leen ne, ba ñu wax ñoom mbokk yi sàkku ci ne lii kat kenn du ko bàyyi, ñu ko war a yóbbu ci yoon, ñi def lii ñu teg leen ci yoon. Ah, bi loolu amee, ñu ne nañ jéem a def gëstu, dem seeti mbokk yi, laaj leen ñoom ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dal ci seen kaw, lan mooy seen xalaat ci lii nga xam ne moom la ñuy wax. Ñu dem Kër Masaar. Keroog bi ñu dem lañ door ci yoon wi reportage, wan leen ne ñi ngi fay dem. Ñu dem bay yegg kaas ba la ñu wàcc, jël oto wala station Kër Masaar kon la ñu wàcc. Boo fa wàccee am na kalandoo yu ñu lay wax dañuy jëm fu tudd kaas ba ci Kër Masaar. Ñu jël fa oto daal di dem. Bu ñu demee laajte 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 ba Yàlla dogal ñu yegg ca kër ga. Bi ñu yeggee, ñu wax ak mbokk yi, déglu leen, xamal leen ne kat dégg nañ xew-xew bi, ñu def ci émission, mbokk yi ñëw. Wala auditeurs yi woote, kenn ku nekk ak gis-gisam. Ñu ne nag nañ ñëw ba ci yéen ñi mbir mi dal ci seen kaw, ñu laaj leen mbir yeeg fi mu jaar ak ni mu tëddee. Ñu wax ak soxna si, soxnaam expliquer ñu, xamal ñu ne kat lii ak lii ak lii ak lii moom moo am. Ñu jël lañ fa wax, di ay doomu ki gaañu, di soxnaam, di yaayu ki gaañu, ba ci sëram, rakam ju jigéen. Bi ñëwee teg ko ci rajo bi, émission daayira bi, émission jataayu lislaam. Ah, réaction yi tàmbaliwaat mbokk yi. Ma wax nag orienté débat bi, xamal leen ne ñeem a gis ak ni ma leen dégloo, ñee nekkaguñu ñu pare pour dem ci wàllu yoon. Fekk ñu bari moom gisuñu woon lu dul yóbbu hôpital ba ci yoon, lu ci war ñu def ko.
Ma ne leen nag gisuma ñële pour ñu leen di dugal ci wàllu nañu dem ci yoon. Li ma gis daal mooy ñii ndimbal lañu soxla. Ñu woote ko. Yàlla def mbokk yi wuy si woote ba. Ñu yëgle ko ci jataayu lislaam bi, yëgle ko ci daayira bi comme émission bii ngeen di déglu. Alhamdulilah, mbokk yi wuy si ci. Ñu dajale xaalis bu takku yóbbul leen ko. Balaa ñu woy, nañuy faral di fàttali gannaaw bu ñu dajalee xaalis boobu ba yóbbu ko, am na kàddu yoo xam ne ña ngi ko fa jëlee woon. Mën nañ leen a bàyyi ay minutes ngeen déglu kàddu yooyu. Muy famille boobu nekk Kër Massar. Ñu bari ci jamono yooyu ñuy déglu rajo bi miin nañ famille bi nekk Kër Massar. Ba lu yàggul sax dara ñoom Sàmba tabaarakallaahu nekk fële ca France, Sàmba Loo nekk fële ca France, day yëkkati ndimbal jaarale ko ci man mu jëm ci ñoom. Bu yàggul lool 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 ca ginnaaw fekk naa leen fële ca fa ñu nekk léegi ca boori marché wala syndicat, yóbbul leen ndimbal loo xam ne mi ngi bàyyeekoo woon ci moom. Ñu bari xam leen ci famille bi nekk Kër Massar. Bi ñu yóbboon ndimbal li nag, ñu bég ci ñoom it lool, fekk leen tamit ñu soxla ko lool, ndax boobu tar na lool ci seen côté, ba situation yu doy waar lañ leen fekkee. Ndimbal li ñëw mel ni da leen a fekkoon ñuy bëgg a dugg ci pax mu génne leen ci. Ñu déglu lenn ca lañu fa jëlee woon balaa ñoo wëyal ci leeral na bi solidarité ak le premier bi ñuy waajal ngir defaat lu ni mel incha allah.
Sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu sutura, defal leen ko, defal ko mboolem mi jullit. Di leen wax ne rek ñu ngi waat fii tey Kër Massar ci famille Diop. Jamono yi yëpp ci ginnaaw yéen a ngi doon dégg ñuy yëgle ndimbal loo xam ne ñu ngi koy sàkku ngir mu jëm si ci ñoom, ci nattu bi nga xam ne ni moom moo daloon ci seen kaw. Àdduna bi yëpp kenn ku nekk woote di ko tiislu, ba Yàlla dogal na ñu ñëw fii ci kër gi, la nga xam ne moom la mbokk yi jotoon a dajale ñu indi leen ko. Bi ñu ñëwee indi nañu xaalis bi, bi ñu seetee toll na ci 1 555 030 francs. Bi ñu ñëwee toog nañu ak famille bi, jëlaat ñi yónnee woon ñëpp benn benn ci chiffres yi, ñu calculé waat seet ndax liñ njëkkoon a am ñun ci calcul dëppoo na ak li ñuy calculé waat ci jataay bi. Ñu toog ci kanamu famille bi yëpp, ñu wàññi ci ay këyit, ci ay chiffres, mu dëppook 1 555 030 francs. Ñu génnee xaalis bi wàññi ko tamit mu toll noonu, mi ngi nii ñu teg ci kanamu famille bi. Nañ leen ko waxee woon nag, noonu lañ koy defee, mooy jël réaction famille bi, naka la ñu gisee li nga xam ne moom la mbokk yi def, ak it lan nga xam ne moom mooy seen taxawaay ci mbir mi gannaaw gi. Mi ngi am kenn ci doom yi, ñi ngi toog ak moom. Soxna, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def ak coono?
Jàmm rek.
Waaw, waa jataayu lislaam, waa daayira bi, waa Seneweb, ñoom ñoo indiloon tey famille bi ndimbal li. Naka ngeen ko gisee?
Ah, man de affaire bi dama bett sax. Man de foogeewu ma ko woon, wax fa dëgg Yàlla. Mais sant Yàlla rek ak am kontante. Foogoon na ni woon daal ndimbal jeex na ci àdduna bi, waaye ndekete am na doomu aadama yuy def te Yàlla tax. Man de lii dama bett, lii de foogeewu ma ko woon. Mais nag lépp sant Yàlla rek. Ñi moom amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay. Yal na leen Yàlla fay. Sama xol bi daa sedd sax ba mënumaa wax. Képp ku ci dugal sa loxo rek ak ku bëgg ku ko dégg rek bëgg a def te amoo tamit, yal na la Yàlla fay.
Lan moo tax nga ne da nga foogoon ne ndimbal jeex na ci àdduna?
Ah, parce que dëkk bi léegi ndimbal amatul. Ndimbal ci boppam amatul. Da ngay jaaxle dem ci kenn wax ko sa soxla, Kooku dàq laa jàmbat. Même su la dee dimbali sax du la dimbali. Dëkk bi ci boppam def te Yàlla tax moo amatul. Ñu ci bëri chantage lañ lay def, defal ma wala ma defal la, jox ma wala ma jox la. Ñiy def te Yàlla tax daal moo jeex ci àdduna bi léegi. Ndekete yoo nag moom am na ñoo xamante ni ñi ngi def te Yàlla tax. Ñiy def nag te Yàlla tax laay waxal, yal na leen Yàlla fay. Te Yàlla dong moo tax ñuy def. Yal na leen Yàlla fay. Parce que fayu Yàlla moo gën fayu doomu aadama. Yàlla moom boo defee benn mu fay la 10, nga def ñaar mu fay la 20. Ñii nag yal na leen Yàlla fay. Li ñu nekk fi ñu bëgg ñoo ko xam. Yal na leen ko suñu boroom defal.
Naka ngay dundee ñàkk papa ju la doon taxawu? Tey bu ñu indee lii mu nekk ndimbal, defe naa sa xel dana dem sa papa nga xam ne lu mel ni moo ko doon def ci kër gi. Bi nu indee lii, naka la sa xel delluwaatee ci sa papa?
Ah, man kañ lii xam naa ni ngeen ko indee nii, xam naa ni ñoom ñi ngi koy gis. Ndaxte nee nañ say waajur bu ñu génnee àdduna, benn rideau rek mooy dox seen diggante. Mais lépp lu seen doom yi di def di ko jànkonteel ci kaw suuf ñu ngi koy gis. Xam naa ni ñun kontaan nañ de, mais ñoom tamit kontaan nañ. Mais nag lépp rek sant Yàlla rek. Waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waa kay, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom kenn la ci doom yi ki nga xam ne nii moom mooy ki fi bàyyeekoo. Mi nga am keneen ci doom yi biñ fi njëkkee ñëw, ki ñu waxal léegi moom fekkoon nañ ko fi, mais moom fekkuñ ko fi woon. Soxna si, na nga def? Wala rakkam, moom kii rakkam la, keneen ki mooy doomam. Sa rakk la, sa mag la.
Waaw, mu ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Waaw.
Naka nga gisee ndimbal li nga xam ne moom la mbokk yi dajaleel famille bi?
Ah, man de kontaan rek bëgg, ndax lii moom xalaatuñ ko woon, fooguñu ko woon. Nekkete Yàlla daal dinañu womatal ba indil nu xaaj bi ñu fi joxe bu bari bii, suñu xol sedd te fooguñu ko, xalaatuñ ko. Ndax saa bu nu xëyee ñi ngi xalaat lu nga xam ne moom la sama mag bi daan indi. Ah, te amuñu ko, njabootu kese la, jigéenu kese la, mënunoo yor seen bopp. Ñii dañoo wax naan ma de fee laay dem wala fii laay dem, waaye xaaj bi moom bis ni ki tey toogloo nañu te xam ne moom ndimbal moom mi ngi ci julliti doomu aadama.
Kon famille bi dafa tolloon ci waroon a kenn ku nekk uti fu mu dem.
Ah, ndax dëkk bi metti na. Te àll moonu yoral, moonu jaboote. Man rakam laa, ñoo bokk ndey baay. Gis nga man sax jabatit laa. Waaw kay, li dal àll noonu moonu dalal, nan naan jabatit ci famille day topp famille rek. Waaw. Xalaatu mën woon lii daal, xanaa kontaan rek bég. Tey ñaan Yàlla ñi ko def yal na leen Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla ak borom bi jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Naka nga dundee sa mag feebaram bi mu nekkee hôpital jamono yooyu? Buñ fi ñëwee fekkuñ la fi woon, ñu ngi fi fekkoon njaboot gi. Naka nga dundee feebaram bi mu nekkee hôpital ak mbir yi ni mu doyee woon waar, dagg tànkam benn yoon ne dagg bi baaxul, daggaat ko ba Yàlla dogal li mu dogal? Naka nga dundee woon loolu yow en tant que rakam ju jigéen?
Man kay bi ma jógee fii dem fekk ko hôpital, mu ne ngóone ma, mu ne ma garab yaa ngi ni de, suba de lan ma war a opéré, daggaat ma. Ma ne ko ah àlla, est-ce que daggaat ma wax? Mu ne ma jënd naa yëpp, garab yaa ngi ni. Àjjuma samedi laa fa dem, ñu àjjuma laa fa dem, samedi ñu dagg ko, altine talaata mu wuyu suñu borom. Mu tiis ma lool, metti ma, ndax man awma woon kenn ku dul moom, jàpp ma woon kenn ci moom. Lu ma masaa feebar moo may jëndal garab, defal ma lépp. Ci moom rek laa sësan ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Kër Masaar gi ma dëkk, sama mag jooju moo ma fi indi woon. Moo tax duñu waxee ma ne leen man de xaw ma fan laa jëm, ndax benn mag laa amal, Yàlla jël ko. Waaye ñi def lii moom, ah, Yàlla na leen Yàlla fay de, seet nañ ci Yàlla ak yonent bi ak rasulilaay def ko. Ma ne du ma doon dem bis ni ki tey toog naa, ndax sama xel dal na. Waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kooku dégg ngeen ko, rakkam ju jigéen la joo xam ne ni ki fi bàyyeekoo moo ko doon taxawu, moo ko doon dimbale, Yàlla dogal mu ñàkk ko. Loolu moo nekk réaction ci ndimbal li nga xam ne moom la waa Jataayul Islaam ak daayira beeg waa Seneweb dajale. Mi nga am kenn doomam la mu nga jege si nii, moom itamit ñu jël réaction. Soxna si, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw.
Yow doom nga ci àlla.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax toll nañ guddi yoo xam te ne metti woon na, ndax sama papa mu sa xam dara lu dul njabootam, lu mu daw soo ba ngoon njabootam, buggul ñu xiif, buggul ñu mar, bañ na ko lu mu am lekk leen naan leen, oo ñu xaw ñu woon kenn ku dul ma. Metti woon na nag suñu côté, waaye nag sant Yàlla.
Metti gu demee nan?
Waaw, metti woon, ndax xam nga ni ay jigéen bu ko yor seen bopp day metti, te jamono ji dafa metti. Ay jigéen kees oñu càmm ñu dimbali oñu kenn, papa moo daan daw di nu jox. Bu demee ba gisatuñ ko dina metti suñu côté. Waaw, ndax moom bu dipp ñu nekk suñu ndey génn àdduna moo nu yor, buggul ñu
Toog ci kër gi.
Ma nga baal ma ci laaj bi. Est-ce que situation yu mel nii du pousser Jigéen mu def naka sudul noonu, toog ci sa biir kër, say mag wala say rakk amuñ lu ñu lekk, amuñ lu ñu naan. Nga baal ma ci question bi, mais est-ce que du pousser jigéen mu def naka sudul noonu?
Waaw, la plupart am na jigéen yoo xamante ni si mën na leen pousser ñu def ci naka su dul noonu. Mais man de Yàlla dimbali na ma. Xam nga dañ ne Yàlla mooy yar, mais man Yàlla ni ma bindee, man xaw ma nu ma ko Yàlla defee, loolu Yàlla moo ko def ci man. Xam naa ne su ma toogoon bay mëq suuf sax du ma jaral ma dem def lenn loo xam ne naka su dul noonu lay doon. Parce que ba ma doonee ndaw defuma ko, ba samay waajur di dund defuma ko, te yaruñu ma ci loolu, xawma loolu, nàmpatul ma ci tamit ci loolu. Kon boog jamono du metti wala àdduna metti ba ma dem def naka su dul noonu. Damay gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla mi ko def tey jii mën na koo dem ba teggi ko, te xale bu tuuti laa, ñàkkuma dara. Suñu borom mën naa dem ba indil ma leneen lu gëm loolu loo xamante ni si ay fàttaliku lay doon.
D'accord, jërëjëf. Loolu question la woon, dana am lu ci ay nit jàngee. Nga ñëwaat wala jërëjëf sax mat na. Léegi soxna Jaara, bu ndimbal li yéexoon a ñëw, famille bi nu ñu def?
Ndimbal li noonu ñëw, xale yi ñu ngi doon wax ñi dem seen kër tante yi. Yaay mi am na doomam bu nekk Pikine dafa sëy mu dem, waaye loolu yëpp may metti sama xol. May ñaan rek saa yi ma
Xale yi seen kër tante lañ bëggoon dem.
Waaw, may ñaan rek saa yi ma yeewoo fajar di ñaan Yàlla, am nu Yàlla yiir ba génn ma si liggéey bi may liggéey, ma am place bu baax, mën a yor doomu at yi. Saa yi ma jullee fajar loolu laay ñaan, waaye xam naa ne Yàlla mi ngi may wan yoon bi. Yàlla loo ko mës a ñaan dina ko may. Maa ngi ñaan Yàlla ma Yàlla génnee si lii, Yàlla na ma suturaal place bu gën palaasu àll mënul yore njabootam mag fa mu daan taxaw njabootam gi, seen yaay ak moom ak yaayam ji. Yàlla na ma ko Yàlla jox ba ma mën leen taxaw lu raw lool, mën leen wutal kër, dugal leen si, mën leen a yor yor bu baax. Yàlla na ma ko Yàlla.
Maanaam famille bi dañu amoon xalaatu tasaaroo, mais yow loolu nekkuloon sa xalaat.
Mësul nekk sama idée, mësul nekk sama xalaat, mësul nekk sama xalaat. Chaque jour maa ngi ñaan lii destin la rek. Fii si guddi la kii seen benn mbokk ñëw fii naan taan Jaara li nga defal sama rakk yi, kii fekk na ko maa ngi julli, ma julli ba pare ñaan ne lii Yàlla bu ko Yàlla tas, su Yàlla taxaw woon njabootam yi, Yàlla ma Yàlla may ba ma taxawu leen. Wax dëgg Yàlla mënoon ma jàppe tànk de, di ma def lu ma metti di ma ko wax, waaye leen ñaanal yéen ñëpp, leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mu nekkoon Oustaz Makhtar Sarr fii ci dafa am.
Bala ngaa tëj.
Waaw.
Man damaa doon koo xam ne jabatit laa. May wax rek li dalal sama mag. Bañ mu dal la. Ndax nee na suukar day wàcc. May ñaan ni man ko am suukaru jabet, wala nga am garab boo xam ne pour jabetit la.
Pour diabétique.
Ne barki démb damaa daaneel, ma toog 8 fan. Jóguma. Mu def ma comme ça la saw, gis nga fan yi ni ma jeexee, ni ma rigg ko. May ñaan ni man ko am suukar wala garab rek jabet rek.
garabu
Waaw, nga dimbali ma ci rek ngir Yàlla ak yonent bi. Pour luy faj jabet.
D'accord, message boobu jàll na. Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon.
Mu ngoog, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jëlee woon foofu ci Kër Massar. Mi ngi nekkoon le 2 juin, le 2 juin 2012. Maa ngi xool léegi décharge bi ci këyit yi. Le 2 juin 2012 ci la ñu yóbbu woon ndimbal loolu. Le 2 juin 2012, mu tolloon ci 1 555 000 yu teg 30 francs. Message bi mujj jàll, ñu leeral ndaw si bi mu demandé suukaru jabet. Mbokk yi, déggoon nañ ko ba mayaatoon nañ ko lu bari ci suukar, ba biñ fay delluwaat di yóbbuwaat leneen ndimbal lu ñëwaatoon ginnaaw bi, ci lañ ko yóbbu waale woon. Action boobu noonu nga xam ne ci la ñu defee woon liggéey boobu, mbokk yi bare bare ci participer. Ñoom Ibrahima Diané nekk ci Amérique, Demba Sall ci Amérique, Mam Si ci Amérique, Serigne Bamba Fall ci Amérique, Awa Gueye ci Amérique, Jibi Wàdd ak soxnaam Khady Ndiaye nekk ci Amérique, Xular Kase nekk ci Amérique, Souleymane Diaw nekk ci Amérique, Hajara Kooko nekk ci Amérique, Cheikh Tidiane Diallo soxnaam madame Diallo nekk ca Siin, Maam Awali Fall nekk ca Siin, Alxaaji Bey ci Amérique, Pape Seck ci Amérique, Fatou Laay nekk ci Amérique, Nafisatu Diop nekk ci Amérique, Roqeetu Sarr ci Amérique, Boubacar Mbeng nekk ca Italie, Maamu Tànji Goro nekk ca France ak ku leboon turam nekk foofa ca Amérique, Daba Njaay nekk ci Amérique, Mouhamad Njaay ci Amérique, Souleymane Diallo ca Canada, Roqeetu Siise ca Amérique, Aminatu Gueye ci Amérique, Pape Abdoulaye Faye nekk ci Amérique, Fatou Bintou Sarr nekk ci Amérique, Maam Cheikh Ibrahima Ndiaye ca France, Roqeetu Gueye nekk foofu ca Angleterre, Maam Thierno Cissé nekk ca Amérique. Mbokk yooyu yëpp ak ñoo xam ne ñu bari lañ ñu jaar ca Abdul Karim Bari nekk ca France, Nda Yaasin Kulunga, Duudu Diop, Baydi Cissé, Ibrahima Sarr, Abdul Karim Bari, soxnaam Ulay Dia, Njoogu Ba, soxnaam Ndey Fatou Diagne, Insa Ngom, Amadou Traoré, Abdou Seck, Maam Fatou Gueye, Pape Doudou Dieye, Mirwan Zitouni, Jamil Amoura, Alxaaji Babacar Touré, Pape Abdou Dia, ñoom ñëpp ñu jaar ci Abdul Karim Bari lu toll ci 605 euros ñu dajale woon ko. Ñu ko weccee ko 699 000 CFA la doon ci jamono yooyu. Yooyu yëpp la ñu boole mu nekk 1 550 000 yu teg 55 000 yooyu yu teg 30 francs. Le 2 juin boobu lañ ko yóbbu. Gannaaw bi am na leneen lu root si waatoon, loolu tamit ñu yóbbuwaat ko, mu tolloon ci 266 445 francs. Gannaaw bu ñu yóbboo 1 million 500 yooyu, yóbbuwaat nañ fa 266 445 francs. Lépp lépp nekkoon 1 821 475 francs. Loolu nga xam ne nag moom moo amoon, moo xambu ñi mu xambu ba ñu ne liggéey bu mel nii de yëkkati ko rek tegaat ko ëpp naa def. Mbokk mu ñuy wax Xular Kase, dégg ngeen turam, ci ñi participer ci liggéey bi la bokk. Sàkk woon ci ñu wëyal ko, ñu seet nu ñu organiser lu mel nii ba yu mel nii bu amee ñu mën cee def taxawaay bu mel ne bii ñu def. Ma rafetlu xalaat bi lool, ne ko naa ci waxtaan ak ñi ma ko séqal. Far ci diggante bi ñu toog lu yàgg jataayu lislaam bi amul, te ñu bari ñu doon participer ci jataayu lislaam bi lañu jaaroon doon participer. Bi loolu amee ba jëmmi jamono ñu dem Kaolack def fa benn reportage ba moom it ci hôpital yi, ñëw teg ko, mu am yu fa feeñ ci jafe-jafe yu am ci hôpital yi ba ñuy jël ay liir di leen dugal ci mbuus, ñoo xam ne matuñu, xale yu matul ñu leen di dugal ci mbuusu 100 francs. Moom it ñu teg ko ci rajo bi, mbokk yi ne loolu Sénégal xanaa loolu amu fi, nit ak ni mu màggee ñu koy dugal ci mbuus te ñàkk ay crèche yu ñu leen dugal moo indi loolu. Loolu tamit nekkaat coow lu bari, mbokk yi ku nekk wax ci ba am mbokk mu woote ne daal mbir mi ni mu gis mooy wax di waxu kese du ko sottal, muy Pape Niang ca Italie. Il faut ñu xool nu ñu jéem a organiser woo bañ a xaar état bi ci lépp, ba nu ñu jéem a dajalee seet nu ñu dimbalee ñi ko yittewoo. Wooteem boobu yee xalaat ba ma Xular Kase joxoon ak la fi nekkoon, ñu dooroon ko ci liggéey comme Nabi solidarité wala sopp nabi. Ci lañ ci waxtaan ak ñiñ ko séqal, transformé mbooloo mu njëkk ma di sopp nabi, def ko muy Nabi solidarité. Ndax li doon gàllankoor ba ca sopp nabi ba hôpital yi mënu ci woon a dugg mooy boolewuñ ko ci woon, dañ ko tënkoon rek ci daara yi ak ci jumaa yi. Waaye biñ ñëwee Nabi solidarité ñu yokk ci kaso yi ak li nga xam ne moom mooy hôpital yi.
Looloo yee xalaat boobu, ñu ne nañu xool nu ñu dajalee ngir dimbale yóbbu ndimbal ci hôpital bu Kaolack. Ñu tàmbali annoncé ko, mbokk yi di ci participer. Moom Pape Niang mi joxe xalaat bi moo ci njëkk a participer. Moussa Gueye ci Espagne participer ci, Mame Thioro Fall ca France participer ci, Moumina Camara nekk ca Hollande participer ci, Aji Mbodj ca Angleterre moom it participer ci, Soxna Khady Cissé nekk fii ci Sénégal moom it participer ci, Demba Gueye ak ay mbokk yu nekk foofu mu nekk ca Amérique wala ca Italie participer ci, ñoom Gora Diop ak soxnaam soxna Fatou Dieng ak yeneen i mbokk, soxna Roqeetu Gueye ca Angleterre moom it participer ci ak yeneen i mbokk, maam Fatou Diop ca Amérique ak ñi jaar ci moom, ku mel ne Kumba Njaay, ku mel ne Ana Diop ak yeneen i mbokk. Demba Sall ca Amérique moom it participer ak ñi jaar ci Demba Sall, ñoom Ndey Màggat Jong ak yeneen i mbokk. Ibrahima Gueye ca Espagne participer ci, Aminata Dieng ca Italie moom it dugal ci loxoom, Maam Ndaak Caam ca Suisse dugal ci loxoom, Abdul Karim Bari ca France dugal ci loxoom. Ñu jël ci keesu sopp na bi ci jamono yooyu lu toll ci 150 000, 30,000. Ahmad Ndiaye ca Espagne dugal ci loxoom. Oustaz Aboubacrine Faye fii ci Sénégal moom biñ ko waxee xalaat bi rek la ne balaa cee kenn participer moom moo ciy njëkk a participer, yëkkati dara def ci. Maam Fatou Diop toogal fii mbooloo mi moom it dugal ci loxoom. Ñu dajale yooyu yëpp di xaar waa hôpitalu Kaolack pour yéene bi ñu amoon ñu war ko jooxe ca hôpital ba. Ñu mottali ko. Un jour ma dem Bawal, sunu dëkk maam foofa ca Caareen, am programme bu fa amoon. Dama fa fanaan ba bët set, nelaw jaaruma ci programme ba. Noonu laa jubalee ne gannaaw jug naa rek naa ko def benn jubal direct jubali Kaolack. Ma yeggee yi tamit dem ca hôpital ba na ma ko njëkkoon a defee avant ñuy dajale lii yëpp, yëgal naa ko hôpital, waa hôpital ba, xamal leen ne am nañu yéene pour seet nu ñu indee ndimbal ci hôpital bi. Bañ joxoon ma seen accord ne ma heure boo bëggee ma xamal leen nag mbooloo mi ni mu tëddee, ñu sori wante lañ, dañuy enregistré ay kàddu jox leen ñu dégg, ñu wax leen ne leen lii lañ bëgg a def, ñu ne heure boo ko bëggee ñëwal, danañ dajale kilifa yëpp nga jël enregistrement ni nga ko bëggee. Ba ma demee jotuma sax ñëw pour ne leen enregistrement, dama ñëw rek ne leen pour seen accord ñu war a ñëw pour indi, ngeen jàppal nu bis ñu indi ndimbal li nu bëgg a indi, ngeen wax ñu lan moo gën a jàmp ci hôpital bi pour ñu war ko fee indi. Mu bëri teq-teq lool nag, wax nañ ci waxati ci. Directeur ba fa nekkoon ne dafa war a ñëw Dakar, ku beesay ñëw bind leen, bu ngeen bindee déposé ko ci hôpital bi danañ leen wo, ndax dañuy bañ ñi nga xam ne ñooy setal xaalis bu salte. Jamono yooyu mooy jamono dikku nguur gu bees gi 2012 jàpp 2013 yooyu waaw, wala 2013, kon diggante boobu 2013 côté yooyu 2012 13 jàpp 14. Ah, dañuy tere, dañuy bañ ñi setal xaalis jël seen alal dugal ko ci hôpital yi.
Da ngeen di bind wax mbooloo mi lan la. Ñu def lañ wax, bind dem santaane ñu bindal ñu, ñu bind déposé. Danañ leen, danañ leen, danañ leen ba lépp jaare fa tàbbi géej. Ñu ne nag di yóbbu ndimbal mel ne yow da ngay laaj ndimbal, mbir yi du sottee noonu. Ci diggante bi ci la fi beneen cas urgent feeñ, muy Mamadou Ndoye Bane, am xale bu jigéen boo xam ni Yàlla dafa def mu amoon nattu ci ay weenam, ñu waroon koo opérer te mu néew doole. Bi loolu amee ñu jokkoo ci, ma dem ba ca xale ba fam nekk, ku jigéen ki fañ ko enterré, ma gis ko, wax ak moom, wax ak ay mbokkam. Jarul ma leen di tegal avant lañ fa waxoon, waaye naa leen tegal après rek pour rappeler. Bi ñu ko gisee ñëw wax ko mbokk yi, ñu ne gannaaw kon lële antuwul te lii taxaw na, nañ seet nuñ ko ci jàppale. Ñu yëkkati 850 000, 170,000, daal di ko ko jàppale. Ca la def opération mag pajam yëpp ba Yàlla def mu tane, alhamdulilah. Jamono yooyu Ndoye Bane mi ngi woon Walfadjri. Ñu déglu rek ci fàttali lenn ci ay kàddu gannaaw ba nga xamee ne yóbbu nañ ko ndimbal loolu foofa ca Walfadjri.
Maaleykum salaam sëriñ Makhtar, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Nabi Solidarité ak ñi ne ci réew mi di déglu rajo bi ak ñette bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Mu mel ne tey ñëw nañu, bëggoon nañoo gisee ak malade bi, waaye dafa mel ne mi ngi ci bolok.
Waaw, malade bi dimanche ba léegi, dimanche laa xëy suba rek, xam nga su ma xëyee suba dama fay dem wala ma woo ko téléphone. Ma xëy suba woo ko téléphone jëlul, ma woo toog ba midi di ko woo téléphone jëlul, ma woo docteur bi jëlul, ma teg ma patiné. Ci laa taal sama oto dem fa. Bi ma fa demee rek, bi ni ma demee ba droite rek yéeg gis yaay ji, mun ma kii ci midi ba léegi mi ngi ci gaay yi. Ma toog fa 13 heures ba 18 heures, ci la médecin bi génn rek di ma draay rek tàpp ma ne ma yow sa malade bi sonal na ma. Ma ko ah bon, mbaa lépp jàmm? Mun ma la sawa sawa, sonnoon nañu, mais fi mu ne nii alhamdulilah rabbil alamin, yéegal fekk ko ci kaw. Ma dem fekk ko muy nelaw, ci laa ko fekk muy nelaw. Ma toog ba toogaat fa une heure de temps yeewul, ci leen ni ma kii du yeewu léegi. Ci suba ga altine ba ma xëyaat fa dem fa, gis ko mu ñu tëral ko ci lalam. Ma gis ni ween wi ci bopp, wenn ween bi moom opéré nañ ko ba pare, ba fi mu nii bandage yi ñoo nekk wàññi nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax ba mu tuuti. Beneen ween bi moo ci des. Te ci suba nag bi ma fa demee tamit dama fekk Tey ci àllarba ji, waaw, dama fa dem.
Tey ci àllarba ji.
Bi ma fa demee ñun ma instant bi mënoo koo gis. Dem naa ba ci bunt ci fi mu nekk nii, gars yi ña nga fa di ci ab liggéey bu ñu nekk, xaw ma ci leen, xam naa dañuy attaqué waat beneen ween bi wala ñu nekk ca ween ba ñu kii yoon. Après man leen su ma liggéeyee jee maa ngi dem Walfadjri, su ma liggéeyee ba wàcc 21 heures naa fa jaaraat pour xam-xam lan la. Fekk dafa amoon ku indi woon benn ndimbal bu ma doon yóbbu. Bu ma demee ma gis comptable bi daal di koy jox, mu defal ma kii nu mu tuddati li ma daan defal rek, comme la lu ma am rek damay yóbbu, lu ma fa lu ma lijjanti rek yóbbu. Ca après ci laa fa jógee ñëw Walfadjri, ci nga ma wooyee ni ma yaa ngi ñëw. May xamal gars yi ni ñu jot nañu li ngeen xam ni moom ngeen jox malade bi muy 850 000, compté nañ ko ba mu mat. Comme nañ ko daan doxale rek, lépp luñ jotoon, lu ñu jot ci ndaw si, fañ ko daan jaaree lañ koy jaaree. Waxoon naa la ni la dajale woon nañ ba am 1 million 100. Lépp man maa ko dox, wax ko, lijjanti ko, dox ci dugg ci biir kër kilifa yi, xeeb ma woon dara, 1000 francs, 2000, 100 000, 50 000, lépp di ko dajale, di ko dajale ba mat 1 million 100. Moom laa dugaloon caution ba bañ commencé faj ndaw si depuis ca koor ga ba tey. Xam nga 1 million 100 moom soo ci dee jël te dara duggul moom, su yàggee day wàññeeku. Léegi bi ngay ñëw maa ngi la koy wax, docteur bi dañuy yaay ji ginnaaw da ngay su bébé bi du nàmp, jarul muy toog ci clinique bi. Docteur bi ni ko mën ngaa dellu dëkk ba, Yóbbaale xale bi. Su ko defee ndaw si.
Kon yaay ji instant bi dafa dellu dëkk.
Yaay ji dafa dellu dëkk ba. Ginnaaw Ndoye Bane a ngi fi te chaque matin mu xëy si fi. Soo fi nekkee amoo fi benn njariñ, mère bi amu fa benn njariñ ak bébé bi. Te surtout bébé bi day yuuxu ci hôpital kiiwul. Ma ne ma jox mère bi paas ni ko na dem. Léegi la mère bi woo naan ma yow sa doom jaa ngi fii di yuuxu rek, amul lu mu jëndee meew, amul lu mu jëndee dara. Man quoi léegi ci kanam maa ngi nii, ci kanam dinaa la am lu ma la yónnee nga jëndal ko meew. Nag ñu toppatool sunu doom ji bu baax a baax a baax. Xam nga gis nga ñooñu dañoo dem ba yaakaaratuñu ñoom seeni mbokk, man mii lañ yaakaar. Ginnaaw man nag moom nitu nit ñi laa. Maag yow ñoo bokk lépp. Lu may yëngu xam nga ko. Lu may dugg, lu may waaj a dugg ak lu may dugg lépp xam nga ko. Moo tax bi ma jaaxlee ba jaaxle ci ndaw si, ma ñëw diis la ko. Te yaakaar naa ni lii nga ñu jox nii, defe naa ni day du ma ni du ma demaat ci keneen pour ndaw si de, mais yaakaar naa ni du, parce que man xam nga man samay affaire du laaj, man munumaa laaj nit.
Tabarakallah, ci fàttali rek la. Loolu mooy aide bi nga xam ne Nabi Solidarité njëkk na ko def. Mi ngi nekkoon le 8 janvier 2014, le 8 janvier 2014 bi mbooloo mi dooree Nabi Solidarité, aide boobu lañ njëkk a def, tolloon ci 850 000. Alhamdulilah. Bi loolu weesoo, am na leneen lu fi rotaat, ku mel ne Oumy Gueye nekk fii ci Sénégal, Alioune Badara Fall, Mousli Diallo nekk ca Allemagne, Cheikh Abdoul Kader Konté, ñoom ñëpp participé. Soda Samb, soxna borom këram Mamadou Diop ca Amérique participé. Maam Ndaak Thiam nekk ca Suisse, moom it participé waat. Ali Coulibaly France, Koumba Gueye Diouf Belgique, Maam Coro Fall ca France. Jamono yooyu fekk na ñu tàmbalee yëgle beneen cas urgent, muy xale boo xam ne dafa am jafe-jafe ci bopp bi, muy Muxtaar Laya, ñu waroon koo opérer te mbokk yi néew doole. Sëriñ Fata dajeek ñoom ca buntu Zik FM, ñu demoon fay sàkku ndimbal yor xale bi. Mu gis leen xam ne lu metti la, xale bu amug matul at li mu am, ñëw foofu taxaw ci buntu rajo. Dégg nañ rek ndimbal yañ fay def, ñu ñëwoon di ut si ndimbal pour xale bi faju. Mu yëkkati lam leen di dimbalee, dimbale leen ko, jokkoo man wax ma seen cas, ne ma mbooloo mi lu mu ci man rek ñu jàppale leen ko. Moom it ci lañ ko annoncé, wax cee kilifa yi, annoncé ko mbokk yi, mbokk yi tamit di ci participer. Maam Fatou Diop dugal ci loxoom moom it, Demba Sall noonu, Ndey Màggat Jong ci Amérique noonu, ñu dajale. Cheikh Mbow nekk ca Canada, Maam Ndaak Caam ca Suisse, soxna Roqiyatu Gueye Angleterre, Pape Seck ca Amérique, Demba Sall, Bada Bey Argentine, soxna Astou Ndour Danemark, ñoom ñëpp di participer. Ñoo ànd ak famille bi. Seeni kàddu tegal nañ leen ko fi. Bi ñëwee di sàkku si ndimbal xale beeg coono ya ñu nekkee woon. Mën nañoo fàttali avant rek balaa ñoo ñëw ci après bi tuuti tuuti rek pour ñu fàttaliku, ñu soog di ñëw ci après lan moo ci am.
Hôpital la gane àdduna.
Hôpital bi Mauritanie la nekk.
Ah, Mauritanie la nekk. Ah, ganewul àdduna Sénégal.
Déedéet.
Mauritanie la gane àdduna.
Waaw, fa la gane àdduna.
Léegi Mauritanie lañ koy jëlee mu ñëw fii Sénégal.
Mu ñëw fi Sénégal, waaw. Parce que ku jigéen ki yëpp ak ku góor seen famille fii la nekk. Dañ faa demoon noonu rek. Far lii am fa tamit. Waaw.
Léegi bi ñu ñëwee fii Sénégal, yan hôpital lañ ko jot a yóbbu?
Ba ñëwee fii Sénégal, dem nañ hôpital Fann. Fann lañ dem parce que dañ doon ñaan dimbal ki kii social yi. Mais bañ demee hôpital Fann aussi, dem nañ social. Mais ñoom it tamit nee nañ ñoom mënuñu jël yépp en charge, te ñi nit aussi amuñu moo tax.
Ñu ñëwaat fi pour ñaan dimbal, mais hôpital kii social bi fa nekk Fann te dañoo bindal ay papier noonu. Mooy li ma la expliqué, papier yi ñu bindal nii pour mu def scanner.
Maanaam expliquer pour mu leer yan papier ak lan, ñaata lañ leen laaj comme ça.
Léegi foofu dañoo il faut ñu def scanner bi. Bu ñu ñëwee après ñu wax ñu prix. Léegi dama koy na à peu près na rek affaire bi nu muy demee. Léegi yëpp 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 moom, opération bi ak li mu waral yëpp def yëpp dina egg 275 000. 275 000. Day def analyse, def scanner bi ak machine yi ñu war a jënd ak njëgu opération bi.
Machine lan?
Machine bi dañ koy teg ci bopp bi. Moom la ñuy filtrer liquide bi nekk ci bopp bi.
Ñoom hôpital bi amuñ loolu?
Hôpital bi am nañ ko.
Maanaam buñ ko jëndee ñoom pour lan? Maanaam xale bi lañ koy jëndal wala pour ñoom bu ñuy faj la?
Déedéet, xale bi lañ koy jëndal.
Ah.
Xale bi lañ koy jëndal.
D'accord, mais daal ñoom xam nañ ne feebar bi feebar bu ñu mën a faj la daal.
Waaw, nee nañu feebar bu ñu mën a faj la ñoom.
275 000.
275 000 moom lañ ñu laaj.
Lañ def comme bilan, comme lépp luñ ko war a enterré ak ordonnance am ak yëpp ci la dugg.
Waaw, ordonnance yi moom wóoruma moom, mais bilan bi yépp moom pour analyse yu mu war a def, machine bi, scanner bi ak opération bi yépp mooy nekk 275 000. Mais xaw ma nag ndax xam dina jënd ordonnance ci après wala ci xaalis.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu ak fàttali la woon ci malade boobu di Muxtaar Laya. Bi loolu amee ci la ñu engagé wu Nabi Solidarité pare pour jël ko en charge. Rajo boobu ñuy wax maa ànd jour bi njëkk a dem hôpital, ticket yi ñu jënd yëpp ñu jënd ko, rajo yi ñu def ko, bañ jàppal ko date biñ ko war a opéré. Biñ ko opéré dem nañu fa salle biñ ko enterré ak yooyu yëpp ñu fay lépp, fay lu jëm ca paj ma, ordonnance yëpp ñu jënd ko. Jotul sax yegg ci foofu 275 000 yi, waaye mi ngi nekkoon 227 266 francs ci la tolloon, 227 266 francs ci la toll. Gannaaw bi ñu ko fajee ba nga xam ne Yàlla may na ko ak wér, mbokk yi tamit am ci mbégte, wala biñ ko defalee opération bi ba Yàlla def lépp weesu, mbokk yi am ci mbégte. Gannaaw ba kàddu yi la ñu rotal.
Nabi Solidarité lañ leen di nuyoo bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xàq, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp, mu nangul nu ko sunuy bàkkaar yépp, mu jéggal nu ko. Di dellusiwaat ak yéen rek ci cas boo xam ne nii fan yële ci ginnaaw jaaroon na fi, muy mbirum xale bi nga xam ne moo amoon jafe-jafe ci bopp bi, te Nabi Solidarité jëloon ko en charge ngir am ay taxawaay yoo xam ne dinañ ko def ngir wàllu pajam. Boobaak léegi nag ñi ngi ci ba yegsi fi ñu ci yegsi. Ñu ngi leen doon junj keroog ci waxtaan ne defal nañ ko opération, bu génnee danañ leen wax lépp loo xam ne nii moom mooy li nga xam ne jot na cee jaar. Bi ñu xaymaa li nga xam ne ni yëpp dem na ci cas bi, ci wàllu opération ak lu jëm ci wàllu ticket ak lu jëm ci wàllu garab, fii ñu toll nii li ñu xayma 227 000 yu teg weccet la. Bu ñu jëndee ordonnance bu mujj bi, 227 266 francs mooy li nga xam ne moom lañ jot a xayma ci li nga xam ne def nañ ko ci. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay mbokkam, ñi ngi nii ñu toogandoog ñoom, nga xam ne ñoom ñoo yoroon xale bi di ko toppatoo, nga xam ne bi ñuy jàllale kaa bi ñoom ñoo waxoon ci turu famille bi. Ñi ngi nii toogaat ak ñoom ngir ñu war a dellusiwaat ci cas bi ak li nga xam ne ni moom lañ ci def yëpp, ngir ñiy déglu ñu xam mbir yi fu ñu déparé ak fu ñu toll. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla ba.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ndax mën nga ñu dellusiwaatal ci kaawu Muxtaar bi, fu ñu déparé, feebar bi lan moo ko daloon ak taxawaay yi nga xam ne ni Nabi Solidarité def na ko ci ba fii ñu toll?
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Nabi Solidarité yëpp, di leen ñaanal, ndax mënu ñaan rek fu mu toll ni laa leen mën a def. Di ñaan Yàlla na leen Yàlla fay ci seen liggéey bi ñu def yëpp. Man nag maa fi indi woon xale bi nga xam ne dafa amoon problème mu bopp. Fu mu toll ni Yàlla def na ci jàmm.
Te lépp tamit ci seen loxo la, parce que ñoom ñoo ci jàpp. Léegi nag xale bi opéré nañ ko ba pare, fu mu toll nii topp nañ ci, topp ci, topp ci ba Yàlla def nag léegi opéré nañ ko ba pare, waaw.
Ndax mën nga ñëw dellusiwaatal ginnaaw li ko daloon ndax biñ jàppee?
Alhamdulilah, l'essentiel loolu la rek, mooy ngeen xam pour fàttali ñi nga xam ne ñooy déglu bees ak ñi dab mbooloo meeg ñi ci yàgg participer sax, wan leen liggéey beeg étape par étape fiñ ci toll. Gannaaw loolu Souleymane Diaw participé waat na fi, Khady Sarr ak mbokk yi jaar ci moom nekk fële ca Canada, Ibrahima Ly, Souleymane Diallo nekk ca Canada, Soxna Astou Ndour ca Danemark, Mame Thioro Fall France, Abdoul Karim Bari ak Koura Ndiaye ak yeneen i mbokk ñu jaar ci Mame Thioro Fall, Insa Sall nekk ca France, Khadim Mbaye France wala Italie, Khadim Mbaye ca Italie la nekk, Cheikh Omar Mbaw nekk ca Canada, Abdoulaye Sarr ca Espagne, Maam Ndak Thiam ca Suisse, Soxna Ndey Si nekk fële ca France, sunu yaay jamono ji mu nekk fii ci Sénégal, Ndey Màggat Jong, Ndey Màggat Jong ca Italie, ca Amérique, Ndey Màggat Jong, Maam Ndak Thiam ca Suisse, Maam Coro Fall, Abdoul Karim Bari ak yeneen i mbokk, Abdoulaye Faye ca Amérique, Demba Sall ca Amérique, Adja Maam Fatou Diop ak ñoom Assou Diagne Washington, Sukay Michigan, moom defe naa Assou Dieng keroog la ñuy wax, muy wax ne Assou Diagne rek laay wax, Assou Dieng la Baltimore, mu ngi may waxaat action bii ñuy waajal mi ngi ci dugal loxoom. Assou Dieng, Assou Dieng taay, Assou Dieng moom la Maam Fatou doon santale Diagne, waaye Assou Dieng su koy nekk ca Michigan, Ana Diop nekk foofu ca Amérique moom it, ak mbokk yi jaaroon ñëpp ci Maam Fatou, Maam Fatou Mbegg fii ci Sénégal, Amina Diakhoumpa ca France, Maymuna Jara ca France, Khady Cissé ak waa Baraka fii ci Sénégal, ak lañ jëlee woon ca keesu sopp na bi moom it ngir boole ko ci action bi. Boobu ñu ngi waajal action ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal fële ca kaso bu Rëbës. Kaso bu Rëbës ñu def fa action alxames 29 janvier 2015, alxames 29 janvier 2015, kaso bu Rëbës. Kaso bu Rëbës dañu demandé woon ay yóbbu fa ndimbal, jënd nañ ay téere lu ci mel ni kitaabul kabaayir arabe ak français, riyaadu saalihin arabe ak français, firi gént bu Ibnu Sirin jënd nañ ko moom it, dimension l'islam bu Ahmad Tall moom it jënd nañ ko, Amayata Banaasi arabe ak français jënd nañ ci 100 téere, téere buy jàngale sangu janaaba ak njàpp, jàpp nuñ koy defee jënd nañ ci 100 téere, laxdari yu arabe ak français jënd nañ ci 100 téere, jaamihu charul waraxaat jënd nañ ko ak i kurus ci lim bu bari, jënd nañ tamit ay yére lu mel ni chemise, ay pantalon, lu mel ne ay dàll ak yeneeni yëf lu mel ne sijaada, ay mouchoir agité, jënd café Touba, jënd saabu, jënd ay paquetu biscuit, ay keesu biskerem ak yeneeni xeetu lekk ñu jënd yëpp yóbbu ko fa le 28 janvier jàpp le 29 janvier. Le 28 lañ jënd lool, le 29 janvier lañ ko fa yóbbu, lañ ko fa yóbbu. Suukar jënd nañ ci ñaari saak, Ay keesu madaar ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp biñ ko xaymaa tolloon na ci 557 600 francs, 557 600 francs ci li nga xam ne yóbbu woon nañ ko foofa ca kaso bu Rëbës le 29 janvier 2015. Biñ demee, kilifa ya lañ fa fekk, ñu yëkkati lépp teg ko ci seen loxo. Mën nañoo dellusiwaat ci yenn kàddu yañ fa jëlee woon gannaaw ba ñu fa yóbboon ndimbal la foofu ca Rëbës. Wa barakaatu.
Jërëjëf mbooloo mi, ci kàddu directeur la ñuy jël kàddu yi di ko yëkkati, di leen sant bu baax, di xam ne directeur bi yor béréb bi mi ngi tudd El Hadj Alioune Loum, taxaw nii ci suñu wet, yabal ñu ngir ñu wax gërëm leen, sant leen. Du ñu dellu si ci li nga xam ne ni lim nga ko, donte mën na ne sax ñun ñu ngi koy gis, kon du jar ñu ciy dellu si. Duñ def nag lu dul sant leen, gërëm leen bu baax ci jëf ji, di ñaax itam ñëpp ñi nga xam ne ni dinañ xaj na xool mbir mi, ñu leen di ñaax rek ñu jéem a def ni yéen, te xam ne li nekk fii ñun lottu nañ ci def ci li war, ñëpp ci war a jàpp. Bu ko defee liñ ci bëgg ñu mën ko cee am, ndax it naam nit dina def jafe-jafe ñu indi ko fii, waaye li yéene ji mooy ñu waajal ko bu génnee jafe-jafe boobu bañ koo dalaat. Te loolu li ñu ko mën a may rek mooy ñëpp jàpp ci, ndax ñun mënuñu ñun kese ñu def loolu. Lii ngeen def nag mën na ne mooy li nga xam ne ni moom la ñuy xaar ci ñëpp. Ñu leen ciy sant nag bu baax, di leen ci gërëm, di sant oustaz Alioune Sall mi nga xam ne ni moom moo yombal diggante bi, moom ñu ngi ko ciy sant bu baax, di sant waa Nabi Solidarité ñi nekk Sénégal ak ñi nekk feneen yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla.
Tabaarakallah, loolu mooy ka jëloon parole keroog, kilifa gi jox ko kàddoom. Gannaaw ba sax kilifa gi jëlal na boppam kàddu wax ngir jaajëfal waa Nabi Solidarité. Loolu la 29 janvier la woon 2015 foofu ca kaso bu Rëbës, 555 600 ci ay jumtukaay yu nga xam ne yóbbu nañ ko fa. Sénégal nag ak yi ñuy wax nit ñi moom looy def rek dinañ am lu ñu ci dugal. Waaw, est-ce que su ngeen leen ko joxee ñu tax ngeen yóbbu ko fa danañ ci jot? Buñ ci jotee ak buñ ci jotul, Nabi Solidarité fii sabilillah lay def. Amuñ benn condition bu ñuy teg pour def la ñuy def. Ñun daal ña fa nekk a tax mbooloo mi dafa bokk ci ay rôlam mooy mu dimbale ñi ci kaso yi. Loolu mooy première fois bu mbooloo mi njëkk a def action ci kaso, ñu tàmbalee ko kaso bu Rëbës. Ñu enquête laaj li ñuy soxla, ñu wax ñu. Fekk dinañ fay dem di fa defi waxtaan. Am na téere yu ma cité yoo xam ne ña nekk ci biir kaso ya ñoo ñu ko demandé pour ñu utal leen ko, ñu bind ko. Bi ñu def action bi ñu boole ko ci. Alhamdulilah, jël nañ ko yóbbu ko fa, buñ ko jotee ak buñ ko jotul. Yooyu commentaire nit ñi la rek, yooyu kuy def ngir Yàlla sax doo ci bàyyi xel. Yóbbu ngeen ko fa. Ñaareel sax genre kinne caam gi rek la ñuy doon, ñoo xam ne du ñu def ba noppi wax, waaye ñey participer ñoom seen yoon nekkul ca. Boo ko fa yóbboo ñoom danañ ci jotam duñ ci jot. Kuy def ngir Yàlla yooyu doo ko bàyyi xel. Waaw, doo ko bàyyi xel. Arab yi dañuy wax ne isnail maarufa walqihi fil bahr, defal lu baax rek jël ko ne ko xëlëb ca géej ga sànni. Loolu la. Gannaaw bu loolu weesoo ci kaso bu Rëbës ci la mbirum Ibrahima Gaye feeñoon moom it, ndeysaan, di koo xam ne moom it lu méttee ko dal, tànkam moo ko lu méttee ko daloon, tànkam néew yi ba toll nu doy waar. Ñu dem fa seeti ko ca jàmm gën fu jafee dem nag, ba léegi mënuma fa demaat. Ñu fekk ko fa waxtaan ak moom, enregistré ko, photo tànk bi, yónnee ko ñoom président, présidente ak yenn membre ci Nabi Solidarité.
Ñu jël ko en charge pour jàppale ko. Ànd na ak moom hôpital Camp Thiaroye. Fekk dañu joxante rendez-vous, ma teg ne Camp Thiaroye la, ma dem fa, ndekete Roi Baudouin la. Ma jógee Camp Thiaroye dem Roi Baudouin. Bi ñu demee, docteur bi xool ko, gis ko, jox ko am feneen fu mu ko orienté, fu mu war a dem pour ñu xool tànk bi. Mu dem fa, ñu xool tànk bi, ñu tàmbale def ay jéego ci diggante analyse, ay rajook yu ni mel. Yebal nañ ko fii Dantec, mu dem fa. Yëpp mbooloo mi ñoo ko jël en charge. Ba Yàlla dogal jëmmi jamono ñu mel ni dañu déconnecté ak moom. Numéro biñ ko doon jotee mënatuñ koo jot, fa mu nekkoon mënatuma faa dem. Annoncé naa ko ci rajo bi ay yoon, fekk ki ñu booleeg moom ci rajo bi la déggoon mbooloo mi rek. Boobu ñu ngi siiwal doon def aaxiru zamaan foofu. Rajo bi la déggoon ñuy wax mbirum mbooloo mi rek, mu gis ne kooku sonn na, mu jox ko suñ numéro. Ma annoncé waat ko ci rajo bi, wax ne soxla nañ ko nu mu gën a jàmpe. Dégguñ ko, dégguñ ko, dégguñ ko, ba jëmmi jamono ma toogaat rek tàntewaat ci numéro mu woo ko, jot ko. Moo xamal man dafa nekkoon Saalum, ndax dañ ko mujj wax ne mbir yi faju wolof la, na ko ci boole. Mu nekkoon fa ba mu ñëw, ñu war a tàmbaliwaat ak moom, ndax nee na xawoon naa tane waaye des na. Ci diggante boobu daal ñu déggante matul 2 semaine, ci lañ pertaat contact ak moom. Dégguñ ko, dégguñ ko, dégguñ ko, ba un jour ma woote rek jot soxnaam. Soxna si xamal ma ne Yàlla dafa def li gën, mu mujjoon faatu. Bi mu jógee Saalum noonu ñëw, teguñ ci ay fan ci la faatu. Fekk woo na ma fi un jour di ma wax ne mbiri daal dafa tàmbale yéeg. Ma ne ko nu mu gën a gaawee na dem hôpital, te lu mu fa jëlee mu woo ma wax ma ko. Keroog lañ mujj a déggante. Ndekete boobu xam naa teguñ ci fan, Yàlla def li ko soob. Mbooloo mi la ma ko jotoon jàppale yëpp, buñ ko xaymaa ci 41 000 la toll, ci diggante rajo yi ak analyse yi mu def. Loolu la Yàlla def. Gannaaw bi action bi ñu mujjee def, jàppale nañ ci soxna si lu toll ci 20 000. Danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Gannaaw bi Pam Ndoy, ñoom day Màggat Jongu, Mouhamad Mbeng ca Italie, soxna Asu Ndour Danemark, maam Ndaak Caam Suisse, Bada Bey Argentine, maam Coro Fall ak xaritam bu tudd Tutaan Jaak, Xaadim Mbay Italie. Ñu dajale ba ci alxames 13 août 2015, 13 août 2015 ci lañu yóbbu rajo fële ca Pout, ci jàkka imaam Mamadou Dafe, jàkka imaam Mamadou Dafe nekk fële ca Pout. Ñu yóbbu fa rajo, rajo jàkka, fekk ñoom it ñu soxla woo ko. Waaw, fekk ñoom it ñu soxla woo ko. Rajo ba ñi ngi ko jëndee woon ci 130 000, 30 000. Ànd ak mbokk yi ñu àndal, ñu ngi ko jëndee rajo ba ñu ngi ko jëndee Caaroy, marché Caaroy. Ànd ak mbokk yi ñu àndal, ñu jubali Pout. Keroog bi ñu yeggee, ñoo dajjil suñ bopp rajo yi ak ñu nu àndal, ñoom Oustaz Alpha Diallo, ñoom Oustaz Moaz Demba Ciss, Oustaz Alhaaj Diop Gaye, Oustaz Alioune Sall numéro 2. Ñu dajji rajo ya, monte, defar ba ci sunu kanam, ñu taal rajo yi, ci la ñu julligee. Mën nañu fàttaliwaat tuuti tamit ci Kàddu ya nga xam ne rotee na fa gannaaw ndimbal loolu nga xam ni yóbbu nañ ko foofa ca jàkka ja.
Yëkkati nodd, bu ñu noddee bés ba nodd gi jeex ci lay door a ñëwaat. Kon yow mi def nii ba jàppale nit ñi pour ñu seede mbaax ak woote ci mbaax ak di jàngale mbaax, wax dëgg Yàlla, yal na la Yàlla baaxal. Waa Nabi Solidarité ak seeni njaboot, ku ci am njaboot yal na ko Yàlla barkeel, ku ci amul borom kër yal na ko Yàlla may, ku ci am soxna it yal na ko Yàlla may, ku bëgg a dolli te ragaloo mel ni man yal na la Yàlla dobbali. Kontaan naa nag, kontaan.
Nañu dimbali ñu dëkk fii ñëpp. Wax dëgg si Yàlla, lii moom bu ma ko gisee nii sama xol dina sedd trop, te lu rafet la tamit.
Kon sa biddanti yi dana wàññeeku daal.
Waaw, te wax dëgg si Yàlla, li nga def tamit Yàlla rek moo leen a fay, parce que jamono tamit metti na torop, mais nga jël sa ñàkk tamit nga def si la nga xamante ne moom la Yàlla santaane, te xamoo leen ne xamuñu leen, mais dañ ko def rek te dëmm Yàlla tax, te bu leen fi jógee tamit duñ leen gisaat, wala yenn saa yi mën ngeen fee jaar, kon Yàlla rek moo leen mën a fay. Loolu tamit rafet nañ si torop, wax dëgg si Yàlla, sama xol seddu na torop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ah, su ko defee nag dañuy jox imaam mi nga xam ne moom mooy imaamu jàkka ji, di imaam Dafa. Tabaarakallah, keroog bi ñuy fiy jaar.
Tabaarakallah, jox nañ kàddu imaam Dafe kàddu moom it mu kontaan, rafetlu ñaan loolu nekkoon 13 août 2015. Gannaaw ba ñu fa jógee, mbooloo mi ñu woyaat liggéey yi, ñoom day màggat jong, macha Allah, turam da ngeen di dégg muy ñëw lu bari, ñoom maam Ndaak Caam, yal na Yàlla fay leen yiw. Ndey Kumba Juuf, maam Ndaak Caam, Ami Jeng Saw Canada, Bamba Fall Amérique, maam Coro Fall, Abdul Karim Bari ak yeneen i mbokk yuy jaar ci maam Coro Fall, moom it ko mat a jaajëfal. Maa ngi koy wax présidente keroog, ku jàmbaare ci Nabi Solidarité, maam Coro Fall, yàlla na ko Yàlla fay yiw. Demba Gueye ak soxna Assu Xumma, Souleymane Diaw ci Amérique, moom it ci jàmbaar yi la, Yàlla fay ko yiw. Adja Ndey Si, sunu yaay, yaayu daara da baax fii ci Sénégal, waa jamaatu Ansaaru Diin, ak luñ jëlewaat ci keesu sopp na bi tolloon ci 200 000. Maam Fatou Diop, soxna Assu Diagne su kay mi si gën, soxna Assu Dieng ba tey Jaañ la maam Fatou yi bindaat, waaye Assu Dieng nekk ca Michigan ak yeneen i mbokk yu jaar ci maam Fatou. Boobu ñu ngi waajal daara imaam Ñang, daara imaam Omar Ñang, ak it la nga xam ne moom moo jëmoon ca kaso bu camp pénal ci ay téere ak loo xam ne ñu ngi ko jox Fatou Dramé, nekkoon soxna Ibrahima mii ñu leen doon wax, ki yoroon tànk bi te Yàlla dogal mu mujjoon faatu. Action boobu nga xam ne ñu ngi ko def le 25 février 2016, mooy biñ mujj def ca camp pénal, Fatou Dramé ak daara Imam Ñang. Laataa ñuy door waxtaan wi, dégg ngeen reportage bi ñu tegal leen ko. Mën nañ see dellusiwaat tuuti ngir fàttali daara Imam Ñang, gannaaw bi nga xamee ne yóbbu nañu ndimbal li foofu, kàddu ya nga xam ne rot na fa bàyyee ko ca Imam Ñang, ñu fesal seen kontante. Mën nañoo dellusi ci kàddu yooyu tuuti balaa ñoo ñëw ci la ca des.
Génne na ay ustaas yoo xam ne ñi ngi jàngale.
Daara ji ku nekk dégg na ko. 2013, 2014. Ah, ku déggoon na tolof tolof bi ma ci amoon. Ci daara ji, te yow dara ump la ci. Dara ump la ci. Ñiy xeex daara yi rek, def seeni pexe rek, ñëw jël as ngone rek, gàkkal ko rek, wane ne tara yi ni naa dañ ko lii rek, taxal ko ne sëriñ baa ko dóor. Ba jàpp ma, arrêté ma ci. Mais yëg naa seen rajo bi jéego yim ci def. Surtout Matar mi. Alioune Sall. Kii ba ma ko sewooree dafa yàgg. Alxuraan rek moo ko ñor. Maam Fatou mi alxuraan rek moo leen ñor. Alaaji Matar Jóob mi ba mu di xale bu tuuti laa ko xam fii muy jàng ci pédagogue bi. Gis naa ay jéegoom.
Ay jéegoom xam naa ci dara. Ba sama xale yii lépp loo xam ne lii lu ñuy wax soxloo ci njàng la, su ma fi nee ak su ma fi newut, bu ñu demee rek mu jox leen ko. Loolu nag dinaa la ko leeralal. Yàlla xam ne du ma sax xaar. Xale yi bu ñu demee luñ ko wax rek dana ko yëkkati jox leen. Su ma amee fay si ko, su ma amul, saa yu ma amee ñëw fay ko. Loolu mu ngi ma koy jëfal. Kon yal na ko Yàlla jàppale.
Xam naa question bi ñuy jeexalee gannaaw ñaan yi am solo, yàlla na ko Yàlla nangu. Mu duggaale ci ñi nekk bitim réew yëpp, bàyyi fi njaboot, ñi koy téye leen, ñii tamit.
Tabaarakallah, ñii koy téye leen, macha Allah. Pare imaam kontaan, waa daara ji yëg bég, xale yi bég, ñu ñaan ceeb ak diw ak yeneeni mbir yu am solo, mbooloo ma yóbbu ko fa. Waaw, jënd nañu la jëm ca kaso bu camp pénal, Muqaddimatul Izziya jënd nañ ci set, Inshaawu Saxiix, Xisnul Muslim, Riyaadu Saalihin, Laxdari, Durusul Awaliya, Tilaawa, Mbaadiw Sarf ak xaaju Yaasin jëm suuf jënd nañ ci 10, Buxyatul Muslimin, Nafaisul Ibar, Naxwul Waadix, Xilaasu Zahab, Risaala muy Samru Daani gën a siiw ci Risaala, Taarixul Islaamiya ak yeneen i téere yu ñu jënd mu jëm foofa ca daara ja wala mu jëm ca kaso bu camp pénal. Daara Imam Ñang jënd nañ ceeb, suukar, diwlin, saabu, ay basan, satala, yooyu yëpp ñu jënd ko ci action boobu noonu le yóbbu ko fa. Waaw, gannaaw ba ñu yóbboo yooyu ci ngeen dégg kàddu yi nga xam ni imaam rotal na ko, mbooloo mi rotal ko, ñu am kontaante bu am solo ca loolu nga xam ne mbooloo mi def na ko. Gannaaw bu loolu yëpp nag weesoo, mbokk yi, ñu ñëw nag ci li ñuy dëgmal. Dégg ngeen action yi weesu li ñu def ba li ci mujj ngeen mujj koo dégg mooy le 25 février 2016. Incha Allah le 1er septembre 2016 la ñu fas yéene defaat sunu action. Action bi nag day jëm ci mbokk mu butigam lakk, mbokk mu butigam lakk nekk fii ci Dakar ci golf bi ñuy um koor gi la Yàlla def lu ko soob, butigam lakk ba dara desu ca. Mbooloo mi am yéene jàppale ko. Pour ñu xam mbokk moomu mën nañ leen a dégtal ay kàddoom, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Balaa ñoo ñëw ci joxe ay numéro, ku mel ne président Alxaaji Demba Gueye danañ joxe numéro am, présidente Adja Mame Fatou Diop, ku mel ne Mame Thioro Fall danañ joxe seen numéro, ak fii ci Sénégal ñu joxe sunu numéro. Pour képp koo xam ne bëgg nga participer ci numéro yooyu ñu joxe, boo ci jaaree participer, lépp loo ca dugal dana jëm ci mbooloo mi, dana jëm tamit ci ñi nga xam ne ñoom lañu am yéene jàppale leen incha Allah. Ñu déglu kàdduy mbokk mi nga xam ne moom lañ bëgg a jàppale ci le 1er septembre bii di ñëw incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki déglu rajo bi ci turu Nabi Solidarité ci action yi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo di def. Mu am mbokk moo xam ne ñi ngi toog ak moom nii, ñu ngi leen ko doon junj ci rajo bi biig, muy natt bu dal ci kawam, ci alalam, ci butigam. Mu nekk ku ñëw ci réew mi ngir daan dooleem, Yàlla dogal lakk gaar butigam. Mbooloo meek action yi muy faral di def am yéene mu bokk ci ñi ñuy jàppale. Li wolof di wax nag, tungu ne du teew ñuy nataal. Ni ñuy def rek mooy bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi, ñu laaj ko mbir yeeg nan la amee fan la amee. Mbokk mi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndax mën nañoo xam tur wi?
Waa, tur bi Mamadou Saliou Balde. Waaw, Mamadou Saliou Balde laa tudd, waaw.
Mamadou Saliou, mu mel ni dafa am lakk gu gaar ci sa boutique. Ndax mën nga ñoo wax boutique bee kañ la fii ak mbir yi nan la xewee?
Waaw, bitig bi xaw na fi yàgg tuuti waa, parce que bitig bi ay kii la ay 2007 la am fii. Mais depuis boobu ñu ngi ci woon liggéey di ci suturu waa bekkoor rek. Xam naa dogal ñu am dogal si bitig bi waa. Waaw, ngeen baal ma nag, dégguma la bu baax waa, moo tax.
Mais mi ngi leer.
Waaw.
2007 nga fi taxawaloon boutique bi.
2007.
Ba léegi ñu ngi ci 2016. Ci 2016 nga toog rek ci guddi ak lakk ñëw gaar boutique bi. Ndax mën nañoo xam lakk gi nan la demee?
Waaw, lakk ji dafa amoon benn gaz bu ñu taaloon ci biir. Léegi gaz bi nag dafa amoon, dafa dendaloon ak benn barigo eau de Javel doom. Waaw, barigo eau de Javel doom bi ndekete da doon ruy waa. Léegi kii gaz bi moo lakk barigo bi waa, barigo bi explosé ci biir. Après affaire bi tàkk ci biir.
Barigo bi defoon eau de javel.
Waaw, barigo bi dafa amoon eau de javel. Waaw, noonu la demee.
Xanaa bi muy tàmbali tàkk boobu kenn nekku fa?
Waaw, bu muy tàmbali tàkk, ku fi nekkoon moom daa nekkoon ci buntu bi di bale waa. Waaw, loolu la, kenn nekk woon ci biir instant boobu, waaw.
Léegi ndax mën nañoo xam ci à peu près rek boutique bi li yàqu ci alal nu mu toll, ndax am na lu ci jot a raw wala lépp moom moo fa yem?
Waaw, bitig bi daal lépp lépp moo làkk ci bitig bi waa. Waaw, yëpp moo ci làkk. Même ñu mi fi nekkoon sax, suñu yére yëpp yëpp foo la làkkoon daal. Waaw, mais bu ñu doon mujj inventaire su bitig bi, total marchandise bi inventaire woon nañ 4 millions daal, 4 millions. Waaw, 4 millions lañ inventaire woon su ay bagages. Waaw, amoon na tamit ay xaalis, ay denkaane jàmbur yu nekkoon ci biir, yooyu yëpp tamit daa làkk ci biir waa.
4 millions yi ci à peu près amul dara loo xam ne génn na ci marchandise bi muy lakk?
Si 4 millions yi dara génn ci, loolu moom dara génn ci.
C'est-à-dire xanaa fay gi dafa yéex ba tax lu mel noonu yëpp lakk ci.
Waaw, fay bi dafa yéex parce que woo nañ kii sapeur pompier, mais sapeur pompier yi dañoo yéex a ñëw waa, loolu moo tax. Waaw, yëpp yëpp daal dañoo daa lakk ci biir waa.
Xaalis bi newoon ci biir ñu dénkoon leen ko, marchandise mi yëpp dafa mujj yem ci.
Waaw, xaalis bi ak denkaane yi ak lu nekkoon foofu yëpp, marchandise bi yëpp foo la yem daal.
Ay photo yi mel na ne parce que marchandise mi dafa ñuul kukk.
Waaw, parce que photo yi dafay kii, sapeur yi dañoo ñëwoon fay affaire ba pare. Après nag mooy li ngeen di gis su photo yi daal, mooy ñuul ñuul yi daal, yëpp daal lakk ba jeex tàkk. Waaw, loolu la waa.
Ok, léegi fan ngeen jógee ñëw fii? Ndax doomu réew mi nga wala da nga jógee beneen réew ñëw Sénégal di liggéey?
Waaw, wax dëgg Yàlla, kii Guinée laa jóge waa, mais man bi ma fa jógee dafa xaw a yàgg lool. Waaw, parce que ñu suñ parents yëpp fii lañ nekkoon waa, ñu tam ñu ñëw fi. Presque man li ma fi nekk moo ëpp li ma nekk dëkk ba waa. Waaw, parce que depuis 89 laa fi ñëw waa. Depuis boobu ba tey deux fois laa dem dëkk ba waa. Te ci biir dem ñaar yooyu yëpp ay 3 mois laa fay def ñëwaat daal. Sama yëpp fii la daal instant yi nii. Waaw, noonu la demee.
Léegi ndax am na leneen loo xam ne yaa ngi ko yaakaar pour suturlu, wala boutique bi rek moo nekkoon sa fond boo xam ne ci nga investiroon lépp?
Lu ñu amoon yëpp, dama am fi ak sama benn rakk, mooy sama rakk bi ma nekkal nii. Ñu lu ñu amoon yëpp ci biir bi fii la nekkoon daal. Waaw, mais instant bi ne man maa ngi yor beneen liggéey fële, liggéey bu ndaw daal. Instant bi li may am foofu, foofu laay lekkee man ak sama rakk ji yëpp. Ah, foofu la ñuy suturlu pour l'instant daal.
Mais seen fond bi yëpp daal ci boutique bi la nekkoon.
Suñ fond bi yëpp ci biir bi la nekkoon daal.
Ndax lu mel nii mos na leen a gaar bi ngeen ñëwee Sénégal ak léegi ngeen am boutique, boutique bi lakk?
Non, musul am daal, lii mooy première fois daal.
Kon lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñi ngi déglu te nekk ci Nabi Solidarité di faral def ay ndimbal ci lu mel nii, lan nga leen di wax?
Waaw, mbokk yi daal, maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu daal, ngeen jàppale ñu, parce que suñu yaakaar yëpp foofu la woon daal. Suñu yaakaar bi yëpp daal làkk na daal, jeex na tàkk. Instant bi am ñu benn yaakaar lu dul suñu mbokk jullit yi, jaamu Yàlla yi daal, waaw.
Mu mel ne sa rakk bi nga àndal moom la waa koñ bi gënoon a miin sax, mu daan nekk ci boutique bi. Moom tamit ci boutique bi la doon liggéeyee.
Waaw, moom ci bitig bi la doon liggéey. Wax dëgg Yàlla, bu dee bitig bi man mii maa ko moomoon, mais moom moo ci doon liggéey. Mais moom tamit daa liggéeyoon ba daal dañoo dem ba léegi bitig bi nekkaat suñu nekk suñu bitig daal, parce que moom tamit lu mu amoon ak li mu amoon presque ñoo tolloo daal, waaw.
Lépp daal ngeen boole woon, ngeen bokk yéen ñaar di nekk ci liggéey ci boutique bi.
Waaw, yëpp lañ boole woon, ñu nekk ci bitig bi. Moom mu ngi ci liggéey, man tam maa ngi fee di takkale fële. Léegi lu ñu am rek après ñu seddoo ko daal, noonu la demee.
D'accord.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ko déggandool seen bopp. Tungu ne du teew ñuy nataal. Kii mooy mbokk mi nga xam ne moom lañ la doon leen doon wax te nattu dal ci kawam. Li mu amoon yëpp, jógee réew ñëw ci réew, investir ko, Yàlla dogal lakk gi am. Lakk gi keroog guddi gi mu amee, dem naa ba ca bërëb bi mu amee, waaye kenn mënu koo misaal. Sappoor yéex a ñëw, kenn mënu la dugg parce que lu mat waxtu boutique bay lakk ba noonu la lakkee ba jeex tàkk, dara génnul ci boutique ba. Alalu jàmbur yañ ko dénkoon nag, alalam ak marchandise am yëpp yem ca. Kon mi ngi noonu, Nabi Solidarité, lii lañ leen doon wan comme preuve ci li nga xam ne moom lañ bëgg a def comme action, incha Allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu ngoog, loolu mooy kàddu yi nga xam ne jëlee woon nañ ko ci ki mbir mi dal ci kawam. Déggal ngeen ko seen bopp. Guinée la bàyyeekoo ñëw fi Sénégal 2007, moo bi boutique ba 2016 boutique ba yëpp lakk ba jeex tàkk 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 tàkk, dara génnu ca. Muy lu metti loo xam ne ku mu arrivé wu rek doo xam dayo mettiwaay bi. Nu mel nii nag lañu am yéene, incha Allahu taala, pour taxaw ci. Comme nii rek lañ ko daan defee, yi ngeen dégg nii ñu wax yëpp, comme nii rek, yëgle, annoncé, mbokk yi dégg, ku nekk dajale bu yem ak daqaaram, ni ma koy waxee. Soxna Kumba Diouf di ma ko fàttali, ku ne dajale bu yem ak daqaaram. Su ko defee ñu def ko fii sabilillah, yëkkati la ñuy yëkkati, dimbale ca ñañ cay dimbale. Falilaahi alhamdu wa sukuru. Xëy na bu ko kenn rek waroon a def mën naa metti, waaye su ko mbooloo séqee nag mën naa woyof. Waaw, su ko kenn rek waroon a def mën naa metti, waaye bu ko mbooloo séqee mën naa woyof. Waaw, alhamdulilah. Ñi ngi bëgg am ay fan mbooloo mi Nabi Solidarité, waaye Yàllaa ngi def sutura. Action yi buñ ci jàpp rek Yàlla jàpp ci. Waaw, buñ jàpp dat bi rek Yàlla jàpp ci ba mu antu. Bii tamit noonu la ñuy yaakaaree, incha Allah, sunu borom subhaanahu wa taala jàppandal ko. Ko defee di ci woo mbokk yëpp, kenn ku nekk lu la waay man loo nga def ko ci. Ñu joxe numéro président Alxaaji Demba Gueye, mooy président Nabi Solidarité, ma nga ca Italie. Ku ne ko allo kar, dama bëgg a participer ci Nabi Solidarité action 1er septembre bi, loo ko jox danañ ci jot, dana ci bokk, incha Allah. Numéro am toll ci nekk 0039, Demba Gueye, Alxaaji Demba Gueye, 0039 320 07 38 376, 0039 320 320 07 38 376. Loolu mooy numéro Alxaaji Demba Gueye. Ku jokkoo ak moom ci turu Nabi Solidarité, dama bëgg a participer, incha Allah, loo ko jot, loo ko jox, mbooloo mi jot nañ ci. 0039 320 07 38 376, Alxaaji Demba Gueye, Italie. Adja Maam Fatou Diop ma nga fa Amérique, mooy présidente Nabi Solidarité. Numéro am 001 ngay def bu dee nekkoo fa Amérique, feneen ngay woote. Bu dee yaa nga fa nag, 1 rek ngay jiital, def 313 459 59 21, 313 459 59 21. Demba Sall lañ ci doon toftal, waaye moom dafa xaw a xat lool léegi ndax dafa yor ñaari liggéey, du am benn temps bi bu dul noppalu. Moo tax mu sàkk woon na bokk rek di participer, waaye comme nañ daan def joxe numéro mbokk yi di ko jot di ko yónnee, léegi day xaw a xat ci moom lool ndax ñaari liggéey yu xaw a métti yi. Ñu nangul ko ko.
Su ko defee Adja Maam Fatou Diop moo fay nekk ca Amérique incha allah di doxal ci 0039 wala ci 001 001 313 459 59 21, 313 459 59 21. Adja Maam Fatou Diop ca Amérique, 313 459 59 21, ci turu Nabi Solidarité. Ku nekk Amérique ak la ko wër, loo bëgg a participer mën ngaa jokkoo ak moom, jaare ci moom incha allahu taala. Fii ak le 1er septembre 2016, action bi ñuy waajal ci mbokk mi butikam lakk, ñu fas yéene koo jàppale. Lu ko ci waay jox rek, mbooloo mi danañ ci jot incha allah. Maam Coro Fall ca France, ñi nekk France bëgg a participer ñoom it mën nañoo jokkoo ak moom. Numéro am 0033 la, 613 43 41 64, 0033 613 43 41 64. Maam Coro Fall France, 0033 613 43 41 64. Moom it lu waay bëgg a participer, allo Maam Coro Fall, représentant Nabi Solidarité nekk foofu ca France, wala tante représentante, defe naa noonu lañ koy waxee. Lu ko waay jox rek ne ko ca mbooloo ma laa bëgg mu jëm ca, incha allah danañ ci jot. Ñu joxe ni ñooñu seen numéro. Am na yeneen i mbokk, ñoom bay di ba ña nga France, Khady Sarr Canada, Ibrahima Li ca Canada, ka nga xam ne mooy Ahmad Ndiaye ma nga ca Espagne, Abdoulaye Guèye ak Kiné Thiam ña nga ca Allemagne. Waaye ñu joxe ñi seen numéro, ñu yóbbaale ñooñu ñëpp incha allah. Lu ci waay bëgg a participer rek, boo jaaree ci ñoom danañ ci jot incha allah. Bu dee da nga bëgg a jaar direct fii Sénégal, mën nga jaar ci nun. Makhtar Sarr mooy sunu tur, Makhtar Sarr. Sunu numéro 77 la, 505 16 31, 001 001 wala 00 221. Kon Sénégal 00 221 ngay jiital, def 77 505 16 31, 77 505 16 31. Di jaajëfal ñi nga xam ne gannaaw bu action bii ñu def ci imaam daara imaam ñang weesoo, joxe nañ seen participation. Fa Ñang Jóob ca Amérique, Hassan Dembali ca Amérique, Alxaaji Jaata Laay ak soxnaam Rakki Balaay, soxna Assu Nduur ak Adja Faatu Njaay ca Danemark, Mamadou Niass ca France, Aatu Saar ak soxna Coro Fall nekk ca Italie, Demba Sall nekk ca Amérique, ma jigéen Jaañ mooy ki njëkk a joxe participation ci boutique bi ñu annoncé ak lakkam, ñu fas yéene koo jàppale. Moom ma jigéen Jaañ ca Amérique, moom lañ ci jotagum fii ci réew mi seen participation, ak Assu nekk ca France ak Modou Saw ca Espagne ak yeneeni mbokk. Maam Coro mu ngi may wax ku jaar ci moom, soxna maam Fatou Diop tamit mu ngi may wax ñu jaar ci ñoom incha allahu taala. Yooyu yëpp bu action bi jege see danañ ci jot ngir mu jëm ci mbokk mi butigam lakk incha allah. Di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Lii mbokk yi ak fàttali la woon, di leen balu àq bu baax a baax, di ñaan yàlla ñi nga xam ne ñooy def, yàlla na leen yàlla yokk. Ñi bëgg a def am yéene te amuñu lu ñu def, lu ñu defee, yàlla na leen yàlla wërsëgal lu ñu defee. Ñi nga xam ne tamit seen xol nooyagul pour def, yàlla na yàlla nooyal seen xol ba ñu def.
Lu am solo la dimbale ñi ko yittewoo. La duudu kenn di woy, waxkatu wolof yi di ko wax: loo néewle néewle bàyyi ko ginnaaw, loo barile barile bàyyi ko ginnaaw. Sarax dana dindi lëndamaayu bàmmeel. Waaw, sarax dina dindi lëndamaayu bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni doomu aadama mi ngi naan maali maali, sama alal sama alal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ndax nit ki am na ci alalam lu dul li mu lekk mu rees, wala mu sol ko mu ràpp, wala mu saraxe ko mu jiitu ko ci bàmmeelam. Rasulullaay ne lu dul loolu da ngay dem bàyyi ko fi. Kër yu rafet yeeg, oto yu rafet yeeg, téléphone yu seer yeeg, takkaay yu bari yeeg, dàll yu bari yeeg, parfum yu neex yeeg yépp, boo faatoo fii nga koy bàyyi. Ñeneen a koy jëriñoo, mais du yow. Lan ngay jëriñoo? La nga jiital ci sa bàmmeel, loolu ngay jëriñoo. Te ña nga xam ne ñoom la Yàlla di keral bokk na ci juróom-ñaar ña Yàllay keral ëllëg yawmal xiyaam, bokk na ci koo xam ne bi muy joxe loxo ndeyjooram la mu joxe loxo càmmooñam yëgu ko, Yàlla dana ko keral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax sayyidatuna Aïcha ne ko: Aïcha, fegalal sa bopp ci safara, donte benn xaritu tàndarma booy joxe la, fegalee ko sa bopp ci safara. Sunu borom subhaanahu wa taala ne misaalu ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla, comme lu mel ne lii ñu woote. Yàlla ne ñooñu dafa mel ni ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Daa mel ni dangaa fekk suuf su tooy xepp, nga jël benn pepp dugub ji ko ci, mu sax. Bi mu saxee màgg, gattax bi am juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp, te benn pepp rek nga jiwoon. Mu ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, Yàlla mooy fulandil ku ko soob la nga xam ne moom la def. Sunu waroon def àtte woote, def appel woote ne ana kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, Yàlla ne ma fay la lu ëpp la nga ma lebal. Intérêt ci nit ak nit la araam, waaye araamul ci Yàlla. Riba kon, riba ci nit ak nit muy intérêt la xaraam, mais xaraamul ci Yàlla. Tey bu ma maam faatu lebalee 10,000, ma fay ko 10,002, riba la, xaraam la, xaraam na. Waaye Yàlla da nga koy lebal benn mu fay la 10, nga lebal ko 10 mu fay la 100, xaraamul ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon li nu Yàlla wërsëgalandi du dañoo bari pexe tax ñu am ko, dàquñ fee liggéey, gënuñ fee jàng kenn ba tax Yàlla wërsëgala ko, gënoo fi ëpp pexe kenn. Loo def ba am, am na ku ko def ñàkk. Kon li nga am du pour bu ëppee say soxla, dañ ne ku am lu ëpp say soxla du pour yow, waaye pour mu jëm ci ñeneen ñi la. Waaye liggéey di dajale dugal ci compte yi denc faatu. Am na ñoo xam ne tey ay milliards, ay milliards, ay nit ñu bàyyi ay milliards ci banque ñu koy bénéfice, seeni mbokk jëriñoo wuñ ko ndax xamuñ woon ne denc nañ xaalis boobu ci banque yi. Ay nit ñu faatu, banque yi dañuy annoncé ay xaalis yu ñu xamul seen borom yu toll ci ay milliards yu des ci banque yi, te ñu ko fa def ay nit. Xaalis boobu réer des ci banque yi, ñeneen di ko jëriñoo. Soo ko jëloon def ko ci lu lay jëriñ sa digganteeg sa borom, boo faatoo da nga ko fekk ci sa bàmmeel. Te am na koo xam ne ëllëg yomal xiyaam tàngoor ba la muy tàng-tàng, keru saraxam, sarax bu mu saraxe woon Yàlla nangu ko, moom la ñuy soppili parasol, moom moo koy keral. Kon nañu góorgóorlu ci li ñu Yàlla wërsëgal ñu ciy def fii sabilillah. Ku bëggu la def nag yaay ut lay rek. Waaw, jamono ji léegi dafa yàqu, boo defee lii ñu lay la, wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Defal lu baax sànnil ci géej gi, defal lu baax sànnil ci géej gi. Li am solo ci jëf mooy jëfal te Yàlla tax. Looloo am solo ci jëf, jëfal te Yàlla tax. Su ko defee nag ka ngay defal te Yàlla tax, moom bu ko defee fa mu ko warta def ak bu ko fa deful, moom digganteem ak boromam la. Waaye yow sa jaan wàcc na, Yàlla dana la fay. Moom bu deful la mu war a def, Yàlla duma ko. Loolu moo ci nekk. Su ko defee ñu bàyyi xel li ñu Yàlla dénk, jëlee ko ci loxo la def, teg ko ci sunuy loxo, dana ko jëlewaat ci sunuy loxo banu fi, wala mu jëlee ko fi, wala mu jëlee ñu fi ba ko fi. Li nekk ci sunuy loxo, Yàlla dana ko jëlee ci sunuy loxo banu fi, wala mu jëlee ñu fi ba ko fi. Loolu moom mënula jaas, faaw ñaar yooyu am. Gannaaw xamoo ci lan la nag, lekk ci, naan ci, solu ci, defar ci sa dëkkuwaay, sagal ci sa bopp, dimbale ci ña nga tane.
Mbokk yi, dëkk bi bari na ñu soxla ndimbal de. Am na ñu xiif di sonal, am na ñu feebar di rey. Deegu bari gi ci réew mi yu ci bëri ak ñàkk. Feebar amoo loo fajoo, ordonnance tëla, dëkkuwaay yu doy waar, xet gu baax doo ko noyyi, doo tëdd fu baax. Xoolal jamonoy nawet bi, am na ñoo xam ne tey ci ndox mi la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, ci la ñuy taal seen lekk. Ndoxaleen wër ndeyjoor ak càmmoñ, mënuñoo génn dem fenn. Ñooñu soxla wuñu ñu leen dimbale. Nga nekk ku juddoo ci réew moomu am teraanga, xëy jël ay millions ne compte bloqué nga ko def. Ma ne kenn gënul a goree di ki jël xaalisam def ko compte bloqué. Am naa ba lii ma am ñang 100 million la, fii ak 10 at soxlawuma ko, bloqueel leen ma ko. Ma ne ko waaw, nga bloqué ko rek, xëy Yàlla jël la tamit, yow it bloqué la ci biir suuf, ñu débloqué compte bi ci sa ginnaaw. Mooy li waxkat bi wolof bi naan: da ngay jal di jal di jal di jal ba jàlla jalaaluhu, xëy jéggi jal ba jël la. Waa, jéggi jal ba jël la, ñu jël la jaale la. Waa, ñu jal la. Waaw, da ngay jal di jal ba jala jalaaluhu, xëy jéggi jal ba jël la, ñu jël la yow dem jal la jaale la. Waaw, ñu jël la yow dem jal la jaale la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax di dimbale. Bu dul nabi solidarité bi rek taxul ñuy wax. Kenn ku nekk bu la Yàlla mënee gan, xam nga say mbokk yu néew doole, ngal la waay jàppale leen, dimbale leen fi sabilillah. Waaye am say mbokk amuñu, man say mbokk manuñu, nga leen koy xoy, nga leen koy wan. Ah, nañu bàyyi xel de, nañu bàyyi xel. Yàlla ma ne na nu ne al agniyaau wakiili wal fuqaraau iyaali, ida baxila wakiili ala iyaali salabtu nakaali fala ubaali. Yàlla nee na ñi am ñoo ma fi toogal, ñi ñàkk sama njaboot la. Nee na ñi am nag, bés bu ñu lànkee bañ a jox ñi ñàkk, samay duma laay yebal ci seen kaw te duma ci faale dara. Looloo ci nekk, looloo ci nekk. Te ki ngay dimbale, dimbale woo ko, sa bopp ngay dimbale, ndax loo def Yàllaa lay fay. Sëriñ Abdoulaye da daan wax ne lu waay bañ a ñàkk dee ko joxe. Nit rëccu na lu ne ba mu des li ma doon dimbale nit ñi laay réccu. Loolu moom doo gis ku koy réccu. Ku koy réccu rek Yàlla taxutoon. Waaye li may réccu mooy la ma daan dimbale nit ñi, doo gis ku koy réccu. La ma doon ñàkk a dimbale nit ñi kay ngay gis ku ko réccu. Manoon naa ko de, waaye nag li may réccu mooy ba ma ko manee daaw ma dimbale ñi ko yittewoo. Loolu da nga dégg ku ko wax. Waaye man kay li may réccu mooy la ma doon dimbale nit ñi. Loolu moom doo dégg ku ko wax. Solidarité bu amoon, li ma la bàyyi xaaj ñang, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ca Pikin lam ñu mos a wax genn fajar ndeysaan ca jàkka ji, ne ma: "Saar, Yàlla xéewal yi mu wàccee ci dëkk bi mi ngi ne xas bari lool, waaye soo gisee xéewalu Yàlla yi dafa mel ne ndox mu wàcc." Mu ne boo gisee yenn suuf yi wow, fenn fi tooy, mu ne fii taa tax daa am fuy taa, mais bu fenn taawutoon féppay tooy. Muy njàngan mu rëy ci man, fu bu fenn taawutoon féppay tooy. Maanaam bu dul woon ak ñu yor lu dul jeex, rënk ko, denc ko, nay ci, kon jafe-jafe yi wàññeeku na, wàññeeku na. Nekk ci réew mu mel ne Sénégal, denc milliards, denc ay milliards, subhaanallahi alazim, te balaa nga caa def dara rek ñu sàmbay mbayaan la, tàggal la say maam, tuddee la soirée, tuddee la drapeau, tànn beer. Yooyu daal mooy tax nga génnee sa xaalis. Au lieu que nga jël sa milliards yooyu Yàlla wërsëgal la, nga jël ci benn 50 millions dem jëndee ko ceeb ak i diwlin ak i garab, dem ca dëkk ya seet ña sonn nga dimbalee leen ko, Yàlla fay la ci, ñooñu ñaanal la, sa teraanga yokk. Am na ñu koy def, waaye dafa néew, dafa néew. Léeg-léeg ndimbal fàng la ñuy bëgg. Ndimbal fàng mooy jël télé bi def direct, directeur sàngam woote na, nee na dana ci jàpp, dana joxe 5 millions. Am keneen ko ne: "Ah mais man en tant que directeur, ma ne nan laay def?" Ma ne woote wax leen ne danaa joxe 2 millions. Keneen woote fële ne: "Ah, di woote na, kooku moom yàgg na koo def, nee na dana joxe 20 millions." Ndimbal fàng yooyu la ñu bëgg. Te bu fekkoon da nga ko dem fekk ko këram di 1 million sax du la ko jox. Waaye gannaaw wax nañ, wane nañ ko ca télé ba rek, diw nangam dana joxe nangam, kenn ku nekk di tiitaru, danaa def nangam, danaa def nangam. Ndimbal fàng yooyu nag Sénégal yooyu yu mat di moytu la. Ngeen baal ñu àq.
Loolu ay fàttali la rek ci sama bopp ak ñiy déglu. Su ko defee numéro Maam Coro Fall ca France 00 33 613 43 41 64. Lu jëm ci Nabi solidarité, incha allah, action bi ñuy waajal le premier septembre, lu ko ci waaye jox rek mbooloo mi danañ ci jot. Xaj Demba Gueye nekk foofa ca Italie, nekk président Nabi solidarité, numéro am 00 39 320 07 38 376, 00 39 320 07 38 376. Présidente Adja Mame Fatou Diop 001 313 459 59 21 ca Amérique, 313 459 59 21. Makhtar Sarr fii ci Sénégal 00 221 77 505 16 31. Aywa, bunt baa ngi noonu ubbeeku na fii ak le premier septembre, incha allah. Lu ci waay participer rek fii sabilillah dana yegg si ci Nabi solidarité ngir ñu dimbalee ko mbokk mi butigam lakk. Yàlla na Yàlla wutalal ko lu ko gën, incha allah. Di jaajëfal ñi doon déglu ñëpp. Xam naa maam tey sax jéemuñoo ubbi téléphone bi pour xool ba xam ndax dox na am déet, ndax jamono yi ñaari émission yi weesu yëpp day jéem ba sonn ak yeneen i mbokk duñ jot. Xam naa téléphone bi xaw a sant caam, danañ waxaat techniciens yi ñu xoolal ñu lan mooy sabab bi, incha allah. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Dund ak dëkkuwaay, waruwaay, koddaay, yal na Yàlla yombalal nu ko. Fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, yal na Yàlla defal nu ko. Yàlla yombalal ñu suñuy càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaaju yëpp. Jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, yal na Yàlla defal na ko. Suñ borom wërsëgal na bu ñemee ba koy wuy ji, ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu defaree suñuy affaire, yokk suñ chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci émission daayira bi ba alxames ak jàmm, incha allahu taala, 21h bu jotee ci Sénégal, ñu dellusiwaat àndaat ak yéen ci seen beneen numéro ci émission daayira bi, daayira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
May sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay, yaay ngën ji mbindéef, Muhammadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul, xayru xalqilaay, yaay gën ji mindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay, yaay ngën ji mbindéef, Muhammadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teel a ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel, Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay, yaay ngën ji mbindéef, Muhammadu Rasul.